Day leer nañ. Ngeen tapoter nga te partage, loolu laa bëgg. Dama bëgg ngeen tapoter, partager. Bu dee bëgg ngeen kaa bi, ngeen tapoter, partager, parce que bu ngeen tapoter wul dañ koy signaler. Démb ci heure bi maa ngi live, dañu ñëw signaler ko. Donc tapoter ngeen partager, ah voilà, tapoter, partager, tapoter, partager, tapoter ngeen partager, dugal kër yi. Ma ñëw ci kaa bi. Kaa bi dafa sensible te dafa danse. Maa ngi ci live bi, dégg nga. Léegi bii ci bii laay ñëw, mbokkum yaay Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bige maar. Gars yi, dama ne démb dama doon live, ñu dagg live bi. Yéen a ngi nii, maa ngi tapoter leen ngeen partagé, bu ko defee mu bañ a dagg, ma joxe leen information yi. Kii ngeen gis ma taf ko, moom mooy Pascal, mbokkum yaay Wally Ballago Seck, Mariasine may sa bige maar. Mais turam dëgg-dëgg du Pascal, turam dëgg mi ngi tudd Jibi Diagne. Maanaam Pascal yi turam dëggantaan Njaay bi ko baayam tuddee, rayal ko xar, ngénte ko, invité mbokk yi ak gan yi, waa koñ bi ñu ñëw lekk laax, añ ci ceeb gi, wàcce baas. Jibril Diagne la. Li tax mu tudd Pascal nag dinaa ci ñëw. Li tax tamit ñu naan ko Patricia dinaa ci ñëw. Léegi nga xanaa kay teg naa lu wow ci taabal ji, teg naa lu leer ci taabal ji, tapote leen ma ñëw ci cas bi, parce que dossier laa yor. Dama leen di indil ba mu juddoo ca ngénte la ak na mu màggee ca koñ ba ak fi mu jugee Géejawaay, jël bis dugg ba Rosso, dem Rosso, dugg Mauritanie, lépp laay indi ci Pascal. Ni mu def ba dugg à Mauritanie, ni mu def ba am passeport góor jigéen, lépp dama ciy ñëw. Mais tapoter leen ngeen partager rek laa leen di wax, parce que mënuma wax ci waxu góor jigéen yi te du ngeen tapoter, sinon dañuy couper live bi. Démb démb dañoo couper live bi. Loolu laa leen di nàmpalagum. Xam nga kon teg naa lu leer, am naa preuve lu leer lu wow, am naa ko. Ki leen indil turam, turu ndeyam, turu baayam, lu wow kongu laa teg ci table ji. Tapoter leen ngeen partager, ma leeral kaa bi. Man awma ci waay, awma ci xarit, mu bëgg mu leer. Man peuple sénégalais laay topp, du ma seetaan lu bon, du ma seetaan lu ñaaw. Bisimilah, bisimilah. Yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg? Noonu la demee. Bu la neexee rek de, ça dépend. Moo tax ma décroché na. Yéen a ngi may dégg? Ça dépend rek. Waaw, bu la baax na. Kon tapoter leen ngeen partager live bi. Dama bëgg nag 1500 personnes, 1500 personnes, 1500 partage dong laa bëgg. Na kenn ku ne partager, bés flèche bi mu dem, ma leeral kaa ba mu leer. Dossier laa yor, dossier. Maa ngi ci liste góor jigéen yi, ci dossier bi, liste bi laay ñëw. Tapoter leen ngeen partager, ñu ñëw ci kaawu tey bi. Actualité la. Gaa yi dagg, daggkat yi, ana ngeen? Dama bëgg ngeen commencé dagg. Li xew lii la. Xam nga lii laay bañ nag, damay wuy ma. Dama bëgg ngeen partager, bu ko defee ñoom ñu teel a ñëw. Bëgguma ñuy yeex a gis live bi, nan ko teel a gis. Partager leen ngeen tapoter. Bu ngeen tapoter wul nag ba mu egg 100 000, 100 000 tapotage, Sidi Birahim laa lay waatal, damay couper live ba guddi ma ambiance. Barke Alxuraanul Karim, 100 000 tapotage laa soxla pour sama live mën a normal. Ma ñëw ci cas bi, mbokkum yaay Wally Ballago Seck, Mar Yacine may sa biige maar mi ngi nii. Pascal, Pascal ñu naan ko Patricia, mais turam dëgg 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 Jibril Diagne la. Turam bi nekk ci carte d'identité Sénégal Jibril Diagne la. Pascal, ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Ci cas bi laay ñëw, te kaaw góor jigéen fekk yaa ngi ciy wax ñuy ñëw di signaler sa compte, du ma ko nangu. Démb dama doon live, ñu dagg compte bi. Tapoter leen 100 000 tapotage, ma ñëw ci cas bi. Bu ngeen mënta tapoter 100 000, comme koor gi da leen a jàpp, amul benn problème, du ma leen sonal, damay bàyyi ba guddi, bu tim bi ñëwee ma teg cas bi ci table ji. Man yàkkamtiwuma de, parce que ñaari cas laa yor. Dama yor beneen cas tamit boo xam ne nii boobu xaaral ma woo borom, mooy booy bi faatu, booy bi nu rey Tiwaawoon Pël. Waaw, ñaari bu ngeen ci bëgg rek, 1800 personnes moo fi nekk, 100 000 tapotage laa bëgg, ma ñëw ci cas bi. Bu fekkee da ngeen a sonn, mënoo leen tapoter, téléphone yi baaxut, connexion bi baaxut, bàyyi leen ba guddi ma ñëw ci cas boobu, fekk waa tim bi ñëw, ñi mën a tapoter tapoter, live bi yéeg. Mais nii nii moom, wax dëgg Yàlla, mënu ma wax te 100 000 yi matut. 100 000 tapotage, 2000 personnes ñu ngi fi, 100 000 tapotage laa soxla mu tàmbale. Let's go. Man lépp laa leen jox. Man kay xam nga damay tarxiis, man kenn du ma tere wax, man ragaluma kenn.
Man la concerné di buy dugg kaso di am, man maay dugg kaso di, te man du ma cëppeel kenn. Du ngeen tapoter yéen, man maay engagé, man maay jëli kaa bi, maay indi kaa bi teg ko fi, ngeen di ñëw di seetaan. Bu ngeen dee seetaan te fayoo leen, jëloo leen connexion, tapoter leen live bi, ma teg kaa bi. Bu dee duñ ko signalé, amul problème, mais comme dañ koy signalé, tapoter leen. 100 000 tapotage laa bëgg, ma teg kaa bi. Damay yulleeku comme dof, say laay def. Dinaa leen wax Pascal, turu ndeyam, turu baayam, koñ ba mu dëkk, yaayam, papaam, magam, rakam, ay njëkkeem, goro yi ak tata am zozo, am zozo bi muy wax tata, dinaa leen ko wax, ak fi ni fi mu ànd yépp dinaa leen ko wax. Lyon, Marseille, fépp laay teg ci taabal ji. Tapote leen rek, man ak yéen la. Tey dimanche la, yàkkamtiwu ma de. Fii ba guddi damay live, mais kaaw góor jigéen moom du ma ci wax fekk awma 100 000 tapotage, du ma ci démarrer. Nga xam ne du mën a yàq sama live, ma live. Sinon bu dul loolu, ma teg kaa bi, kaaw booy bi rey booy bii. Wax dëgg Yàlla, moom tamit liñ ko def dafa ñaaw. Gars yi rey nañ ko pare, accusé ko na góor jigéen la, te du góor jigéen. Man Mara di Peuple moom dëgg rek laay wax. Waaw, bu dee góor jigéen la ñu rey ko, dama naan góor jigéen la moom, man sama yoon nekku ci. Mais bu dul góor jigéen, man du ma nangu ñuy tuumaal kenn pour bëgg a oyofal sa kaso. Du ma ko nangu, xalaatuma ko ci àdduna. Waaw, tapote leen mu gaaw, ngeen partagé. Ça dépend ci yéen rek, yéen kay yéenay xool. Man yàkkamtuma, damay liggéey de. Man sama panel laa yor, damay liggéey chaque instant, maa ngi ay cas. Mais cas bi moom, bu fekkee ñor na leen, Pascal mii, mbokkum yaayu Maar Yaasin may sa biige maar Waly Balaago Sekk. Pascal nga xam te ne nee na cousin Waly la. Pascal nee na moom cousin Waly la, te tuddul Pascal, Jibril Diagne la tudd. Jibril Diagne la tudd. Am na ñu koy wooyee Patricia. Waaw, ci cas bi nga bu ngeen bëggee ma ñëw ci 100 000 nag yéeg 100 000, ma ñëw ci cas bi. Bu ngeen ko mënul, ma indi kaaw booy bi rey, parce que kaaw booy bi rey dama bëgg a dugal ay mbokkam, ñoom tamit ñu mën a dugg. Gars yi jokk woo nañ ma sànq, mi ngi nii, xaaral ma woowaat ko ne ko maa ngi ci live bi. Waaw, ana mu sax, xaaral ma woo ko, parce que yéen tapoté woo leen. Xaaral ma ñëw ci cas bi benn yoon. Yéen dafa mel ni tapoté woo leen, bëggagoo leen cas. Man it bëggaguma kaa, yàkkamtiwuma, garaawut. Tapoté leen rek, bu eggee rek ma ñëw ci. Bu eggul nag du ma ci ñëw. Wax dëgg Yàlla, gënoo leen maa bëgg sama compte bi. Bu eggul rek du ma ci ñëw. Kaaw góor jigéen kay du ma ko laal te awma 100 000 tapotage. Ngeen partagé, ma ñëw ci. Léegi bàyyil ma ñëw ci kaaw booy bi kon. Xaaral ma indi photo yi fii. Ma leen ma indi photo, ma ñëw ci kaaw booy bi, ñu ambiance ko ba ci kanam. Da ngeen a sonn. Indi kaaw booy bi, parce que kaaw góor jigéen dafa sensible. Mënuma toog di wax te du ngeen tapote, wax dëgg Yàlla. Waaw, léegi mu ngi nii booy bii. Léegi kaawu Pascal bi nan ko bàyyi ba guddi. Nan ko kaawu góor jigéen yi nanu bàyyi ba guddi. Mën nañ bàyyi ba guddi ñu traité ko. Mara du Peuple nag sosut, waxut, ay wax lay dajale comme ni ko Sénégal yëpp di defee, teg ko ci taabal ji, décortiquer ko. Man ni ngeen mel yéen melu ma noonu. Wax naa leen ko, nee naa leen man fokkat laa, caaxaankat laa, man nitu Yàlla yi laa bëgg. Yéen da ngeen ay caaxaankat, fokkat du pare bëgg nitu fokkat yi, bëgg seytaan di ko dooleel. Man du ma dooleel fokkat wala seytaane. Su may dooleel, su ma demee bay dooleel, nitu Yàlla laay dooleel, mais du ma dooleel fokkat, du ma dooleel benn seytaane. Sunu panel nan yor nag ñun di joxe information selon information ni mu ñëwee, noonu nañ koy joxe. Ku ma saaga, wallaay yaa ma tooñ, dag maa bëgg a saaga rek, waaye boo ma dégloo doo ma saaga. Dafa du man aw ma xaritu góor jigéen, fréquenté wu ma leen, aw ma passeport boo xam ne bind nañ ci Pascal, aw ma passeport boo xamante ne nii yaa ngi may dégg, sama tur nekku ci, sama tur moo ci nekk. Kon man ni information bi amee laa leen joxe information bi. Dëgg Yàlla, ku ma ci wax dara danga may tooñ, parce que man du ma bàyyi. Bu dee danga may jàpp ne danga may saaga wala danga may déstabiliser pour ma bàyyi, non, du ma bàyyi, du ma changer. Wax dëgg Yàlla, nii may liggéey nii, nii laay liggéey, on s'en fout.
Je donne toujours les informations. Soit Wally, ce soit Bouba Ndour, ce soit Nangam, ce soit Nangam, ce soit Viviane, ce soit Nangam, je m'en fous. C'est à vous. Yéen a am seen complexe, yéen a leen bëgg def leen seen xol. Man bëgguma leen de. Man fii bi Yàlla xasee dugg sama xol jeex na, keneen mënul dugg, keneen mënul dugg. Bëgg naa lu Yàlla bind nag, bëgg naa ko. Lu Yàlla bind bëgg naa ko, ndax damaa bëgg Yàlla, bañuma kenn. Waaye nag moom sama liggéey moom dama koy def, moom dama koy def convenablement, dama koy def de, dama koy def convenablement. Wallahi la asim lu ngeen ma wax nag ñi ci yéen la nekk, mais man nekkul ci man. Ah, wax dëgg Yàlla, parce que man je vis très bien, je n'ai aucun problème, dugguma ci kenn. Kenn du ñëw ne sëñ Bada lim ma waxal wala sëñ Bada nangam, amut, du am. Fréquenté ma kenn, dugguma ci benn Sénégalais. Man fii ma nekk laa nekk, kaay di ma fekk si fii, mooy jël kaay di ko teg ci table ci ni mu ñëwee laa koy waxee. Du ma ci sos, du ma ci wokk, dëgg gi laay ñiit ba mu leer, ma tegal leen dëgg gi. Léegi xale bii nii ndeysaan, kii mi ngi tudd, ma xoolaat tur bi su ma juumut, Malick. Sénégalais yi dañoo gaaw ci vaar. Malick Ndiaye, Malick Ndiaye mii moom ngeen di dégg. Malick Ndiaye, jërëjëf, merci ci commentaire bi, kontaan naa. Lii da mooy commentaire moom. Ñuy bokk di ànd di live, dañuy dimbalante, pas ay saagay ndey taf ak yooyu. Fanatique bi ngeen nekkee, man fanatique gu ma. Maanaam bëgg nit, bëgg nit nii, bëgg ko nii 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 nii. Maanaam par exemple bëgg Waali ba man du ma wax Waali dëgg. Déedéet, melu ma noonu de. Déedéet, déedéet, wax dëgg Yàlla melu ma noonu. Man Mara du peuple, Yàlla daf ma bindul noonu. Xam nga bind dafa garaaw. Yàlla dafa bind def ngay jigéen, Yàlla bind kii def muy góor. Man Yàlla daf ma bind, bindeewu ma noonu. Ma complexe boobu, parce que waykat yi bari nañ ci réew mi, attaqué wuñ kenn, waxuñu ci kenn. Lii c'est day doon exemple boo xamante ni pour tous les Sénégalais. Nga doon waykat, nga doon basketteur, nga doon footballeur, xam ne jub rek moo am solo. Da ngay xam ne transparent moo am solo. Bu ñuy nëpp nëppal, ñëpp bokk noppi. Non, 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 yëf yi day gën a yàqu, mais du noonu. Waykat yi bëri nañ te kenn tuddul kenn. Mais c'est une leçon. Lu difficile la nag, parce que c'est un combat très difficile. Booy xeex ak ñoo xam ne dañu am ay moyens et ils sont partout, dafa difficile. Je sais, xam naa conséquences yi, xam naa li ma ci mën a fekk, je sais. Hasbunallahu ni'mal wakil. Léegi ma ñëw fii ci xale bi ma Malick. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Maa ngi koy jaal ay mbokkam, di ko jaal waa koñam, di ko jaal Sénégal. Malick Ndiaye ña ngi ko reyee ci Tiwaawoon Pël, ginnaaw bu mu ndogoo ba pare, doon toggal yaayam ndogu. Ndax ku jëndal sa yaay ndogu, indil ko ko, tegal ko ko, kooku doon toggal sa yaay ndogu. Moom nag da di tëggkat, ab tëggkat la, tëggkatu sabar, day tëgg sabar, day tëgg xiin. Jamono yële ci ginnaaw gis ngeen ko, am na vidéo bu gaa yi dugal ci TikTok bi, gaa yi jël nañ ko di ko defal interview, ndeysaan, di ko laaj muy wax. Mais kii niñ ko reyee dafa ñaaw. Kii dañ ko jaay doole. Ñi ko rey, rey nañ ko ba pare, xam nga lu ñu wax? Dan ne góor jigéen la moo tax ñu rey ko. Man leen déedéet, da ngeen di duul, du dëgg. Maay wax ak yéen de, man Mara du peuple. Bu may saaga na ma saaga, man lii laa fi nekkee, man dëgg rek laay teg. Kenn ma kenn bañu ma kenn, wutewu ma kenn buzz wala ay vie, mais dëgg rek moo ma ñor. Su ma leen lii rek, boo xamee bu yeboo ngeen ni di la, du ma tappale, nekkuma ci ay tappale. Nii rek laa koy defee. Ku ci bokk man leen ci la bokk, ku ci bokkut man leen bokku ci. Bandi yi ak malfaiteurs yi, maanaam booy bii da doon doxaan si, maanaam comme tëggkat la te xale la, normal dafa jantal, gis ngeen ko, macha Allah, jantal na, mel na ni mu war a mel. Xam nga rek tëggkatu sabar yi dañuy am cas, am yaa ma gën a xam. Xale yi seen moroom yi dañ leen di nopp. Loolu ñun ñëpp xam nañ ci dara, jaar nañ ci. Moo tax léegi muy dugg ca koñ ba neexul booy yooyu. Fiiraange tax booy ba ñëw fa di am lu muy indil xaritam, di ko seet si, maanaam tax ñu boom booy bi, rey ko. Rey ko ba pare nag ëlbati ko di ko tuumaal ne parce que góor jigéen la woon. Mbokk yi, gars yi, déglu leen booy bi ci ay kàddoom, ndax kii est-ce que wax ji niru na waxi góor jigéen? Déglu leen. Xaaral.
Bu amee live tam mën na maa jox ma koy live fa. Liggéey bu ma am rek, toog live rek live rek, jàppale waale mer rek xam. Te am na ñoo xam ne ñu bëri, man sama papa nekkul Sénégal, mu ngi kaw. Mais am na ñu bëri seen papa mu ngi kaw, mais réunion yoo seen papa nekk kaw, ñu wut liggéey. Ñu seen papa ngi kaw, mais ñeewuñu ko ne damay dem liggéey loo xam ne maa xamal sama bopp moo ma gënal li sama papa di ma may.
Asalaamaaleykum. Gis nga vidéo bi ma.
Mi ngi noonu. Booy bi gis ngeen ko ni mu ko waxee, papaam ndeysaan mi ngi Amérique. Xam naa am na lu ko metti. Papaam mi ngi Amérique, dëgg la. Mi ngi nii, xaar ma tegal leen audio frère am bi, xaaral ma tegal leen ko, mi ngi nii parce que woonan ma sànq ana mu sax.
Ndogo ba pare la mu ko rey, ba mu ndogo ba pare. Waaw, sooy xool ay booru 9 heures 10 heures yooyu rek. Waaw, ndax man fii man Italie fii du ma woo ay 11 heures na ma Malick Ndiaye da nga kaa jam, mu nga hôpital ba dee na. Waaw, mais ñoom kàcce boobu ñuy dem noonu di maanaam dafa di fa fréquenté ñoom seen.
Adamo, te nga noppalu ci li ngay def.
Seen gel ñoo fa nekk, amuñu fa xarit, amuñu fa, mais seen gel ñoo nekk si kàcce boobu noonu, ñu leen di seeti foofu.
Tapote leen ngeen dugal kër yi. Gars yi, tapote leen ngeen dugal kër yi, ñu ngi signalé. Tapote leen ngeen dugal kër yi, s'il vous plaît. Tapote leen ngeen dugal kër yi, ah.
Comprends nga, moo Fallou Galas ak Serigne Ndiaye, comprends nga, ak Malick Ndiaye, ñoom ñett ñoo ànd. Léegi si la ñuy ñibbi si booy bi daal leen dab, daal leen ne yéen géwël yi ak yéen géwël yi ñëpp ay góor jigéen ngeen. Te booy bi nag si la yaramam tàng, mu xuloo ak moom. Booy bi dem jël benn paak bu nekkoon si benn table, daal ko koy jam si xol.
Merci ci
ba pare daal di daw nag, daal di dem. Léegi su xale yi def délégation dem si biir kër ga, comprends nga, di seetu booy yi nga taal kër googu noonu.
Li muy expliqué maanaam bi ko booy reyee ba pare, waa koñ ba dañoo dajaloo def mobilisation dem kër booy bi nga xamante ne moom moo jam pour bëgg koo rey ak taal kër gi. Déglu leen, loolu la leen wax nii, dama bëgg ngeen déglu.
Léegi su xale yi def délégation dem si biir kër ga, comprends nga, di seetu booy yi nga taal kër googu noonu. Léegi benn gars moo ñëw daal na booy bi dëkkul fii nii, kaay ma dem woon leen fu mu dëkk. Léegi si leen dem ñu yóbbu ñu kër booy bi, ñu fekk booy bi ñu ko nag nangu ñu ko tijji. Léegi si leen nekk foofu di aar na ba police daal di ñëw nag, jàll jël boobu daal di yóbbu. Te booy ba nag moo feeñal bu yeneen booy yi su bokk yëpp yu bokkoon ci histoire bi, ñoom moo leen feeñal. Waaw, mais ñoom danoo rey góor Yàlla, danoo rey maanaam danoo rey ku baax, barki Serigne Saliou, danoo rey maanaam ku gën. Waaw, booy bi yaru, amul benn problème àdduna. Booy bi maanaam famille rek la bëgg, wër na Seexul Xaddim, famille rek moo ko ñor. Barki maam Serap Fall, famille rek moo ko ñor, famille.
17 ans.
Foo ko gis doomu baay, doomu papam lay ànd, doomu maanaam turandoo papam lay àndal, muy sëriñ mu ndaw ak doomu bàjjanam.
Yow de dootoo ko defati, yow moom dootoo bindati kaay.
Ñoom nag ñoom ñett rek ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, bëgg jigéen rek la leen di waxal, booy bëgg jigéen rek la leen di waxal. Foo toll loolu ngay dégg si koñ ba, booy dañoo bëgg jigéen, booy géwël yi, booy géwël yi, booy géwël yi. Waaw, mais Tivaouane Peulh moo nekk dëkk boo xam ne ay naafiq dañ faa dëkk. Booy gees maa ni fa la nekk, tuxati yàmbaay fa la nekk, naan ko sàngara fa la nekk, te ku nekk da ngay far sa doom. Da ngay xam ne sa doom bi day gees, day def lu bon, maanaam nga far ko. Waaw, doo ko nangoo wax dara. Waaw, loolu moo am Tivaouane Peulh, dëkk maanaam dëkk milieu boo xam ne ay baan nekk fa ne sooy xool.
Zone Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kii mbokkam la nekk ba Italie. Booy bi, parce que procureur faaw mu jot ci vidéo yi, procureur day déglu sénégalais yi, ndax ñoom ñi ko rey, malfaiteurs yi, xam naa ne yàgg nañoo def affaire ñaawteef pour sosal nit. D'accord, pour sosal nit yàgg nañoo def lu mel nii. Man xam naa bandi parce que xam naa luy, xam naa jelman. Man yor naa esprit jelman. Waaw, esprit jelman mooy da ngay weddi ba keroog ngay dee, maanaam da ngay weddi ba keroog ngay dee. Mama Diatta, bind ma waay, écrit ma message. Da ngay weddi ba keroog ngay dee, maanaam bu ne loolu te loolu loi da ko maye, loi dafa maye ñu ne la yow la, nga ne du man. Waaw, ba tëdd ci suuf. Fi mu toll nii Rëbës boo fa demoon woo def jël micro central bi nekk, maanaam mbooleem koo xam te ne innocent nga, defoo dara, bu yeboo nga ñibbi. Non, yaakaar naa ne ay bunta fay des ak garde yi, parce que ñëpp ay ñibbi. Rëbës kenn nanguwut a def, amul kenn ku du yóbbu Rëbës ne la yaa def nga ne waaw, déedéet. Rëbës kay bu la yóbboo danga naan du yow, du man laa la wax. Man juge bi ma wooyee ba tegal ma sama vidéo bi, dama ne ko monsieur le juge, ma ne ko lii du man, jëm kaw jëm suuf, ma ne ko monsieur le juge, aw ma yére bu mel nii. Mais gis nga Yàlla bu lay weer dafa garaaw. Dama jékki-jékki rek sama beneen compte boo xam te ne yére bu mel noonu laa sol, mais xoolal ma xam ne ba tey langaamul ma langaam, ma ne ko du man, vidéo yii du man, bii man la, bii man la. Damay xool yi gën a oyof, gën a sedd, ma ne ko bii man la, bii man la, waaye bii du man.
Lu ci nit mën, kenn mënu ci dara, tous noonu la demee. Mais monsieur le procureur, booy yii, kii du góor jigéen. Gars yi dañ ko rey ba pare, xam naa am xelum mag bu nekk ci ñoom ne leen, nee leen ne góor jigéen la. Comme jamono jii coowul góor jigéen yi dafa jug, ñu nekk ci coowul góor jigéen yi di leen attaqué. Buñ ko reyee ba pare, tuddal tudd ci góor jigéen rek, sénégalais dinaan accam. Da ngay gis sénégalais yépp neutre ne nan ko rey. Mais bii du yooyu, bii du góor jigéen. Ñi ko def ay criminel lan, ay wëyu nan, ay bandi nan, ñu bon nan. Ndax xale bu am 17 ans, lu ëpp sept personnes ngeen wër ko, di ko dóor, di ko jamate ba mu dee. Loolu xam ngeen ne néeg la ak bon. Loolu kenn santu leen ko. Même bu doon góor jigéen la sax, santu ñu leen ko, parce que loi Sénégal tëralul loolu. Ndax même bu dee ci charia tamit nan doon àttee, yow doo àttekat, doo juge, doo mufti, doo procureur, doo magistrat. Wax dëgg Yàlla bay àtte, li nga mën mooy ñaawlu ko ak mettitlu ko. Mais comme Sénégal, c'est pas un pays islamique, c'est un pays laïcité, looloo fa am. Man dóorloowu ma kenn sàcc, dóorloowu ma kenn góor jigéen. Loolu mooy dëgg. Kenn warul dóor kenn. Te li nu wax ci ay seede dafa jafe, mooy ñeenti nit yu tase. Xanaa xamoo ne lii seede góor jigéen mooy seede, li seede njaalo mooy seede góor jigéen. Lii seede njaalo mooy seede góor jigéen. Te bàkkaar bi góor jigéen di am, bàkkaar bi njaalokat bi di am. Te ñun njaalokat yi bari nañ ci réew mi de, tàmbalee ci man benn, tàmbalee ci man benn. Kon dama bëgg ngeen dal, delloo si xel yi, bàyyi rapp-rapp gi. Man su may xeex ci xeexu góor jigéen yi, ñi am sida moo tax ma ciy sonn di ci say. Dama bëgg góor jigéen bu ma xas a xam ba ma lay topp ba nga ban defal la test bi, test VIH bi, ma doog a bàyyi. Man fekk amoo test VIH bi rek du ma bàyyi. Boo amee test VIH bi nag, ma doog a calmer. Waaw, fi mu toll nii mbirum Pascal bii, cas bi dinaa ci ñëw guddi. Tapoté leen rek, mën na sax ma ñëw ci léegi, parce que maa ngi am léegi 100 000 tapotage. Bu eggee 100 000 danaa ci ñëw. Damay bañ ñu signaler compte bi. Booy bi, ñi ko rey ñoo ko tey, dañ ko een. Day ñëw seen koñ, ànd fa ak ngéwél gi. Buñ tëggee ba pare, yaa ma gën a xam, booy ngéwél gi dañoo mën a sañse, booleeg seeni salañ salañ, dañu dooj waane, teel a bëgg jigéen, teel a yàqu. Ñoom it kenn rawu leen. Dem fa di doxaani waa koñ ba. Booy ya tekkiwuñu dara, kenn nobu leen, parce que ay tuxkatu cigarette, ay vagabond, ay guinzeur nan, kenn soxlawu leen. Jigéen ñi moom am nañ fulla, ñoom dañoo tardé, mais duñ ànd ak ko tardé. Jigéen ñi moom côté boobu moom am nañ fulla, te wax dëgg Yàlla fullaay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko. Waaw, ñoom dañoo tardé, mais duñ ànd ak ko tardé de. Yow xale bu jigéen ngay invité fi mu toll, dërëm du ko yor, ñaari salaamaaleykum du ko yor, pare di la conditionné. Eh, maay wax ak yow, surtout baadoolo yi bees yi, cagaju cagaju ndaw ji, ñaar dërëm dañ leen di invité, duñ ko yor, ba pare di la conditionné. Déggoo ma de, dañ lay conditionné, maanaam lu xam den duñ ko lekk seen kër baay, seen yaay du leen ko jox. Ñoom bu ñëwee ci yow dañ la koy conditionné. Déggoo ma, xanaa ñii kay ñoo am ñaan, xanaa ñii ñoo am sëriñ. Déggoo ma de, te yéen a ci yem képp. Pourtant un plus un la, ak plus ak moyen la, plus ak moyen la ñooy ànd, plus ak moyen ñooy ànd. Mais à chaque fois plus du fay de, moyen mooy fay. Maanaam ñoom am nañ fulla goo xam te ne à chaque fois plus moom, xoolal, plus day fay, mais moyen du fay, du cotiser, du fay. Am nañ fulla googu. Waaw, noonu la demee. Léegi li ma bëgg a wax mooy tapote leen nag. Tey dimanche la de, mën a fajar te ñiy signalé nag verre yi bañ ma sol. Xam ne bu ma solee verre yi, gis-gis bi du neex, moo tax dañuy bëgg a ñëw profité di signaler. Moo tax tey damay simi verre di leen ko may nii. Booy bi dan ko rey, du góor jigéen. Mara du peuple, lu mu waxul ci réew mi baaxul. Man procureur damay déglu, monsieur le juge damay déglu. Barke Sidi Biram. Waaw, kii du ndey borom Turquie wala xaw ma borom fan, ah moom la, sama xarit bi, ziar naa la. Déggoo ma de, du góor jigéen, seenul góor jigéen, àndul ak góor jigéen, fréquenté wul góor jigéen. Kii xamul sax luy góor jigéen, mais danga ko rey. Ay xale yu tekkiwul dara, ay tuxkatu cigarette, gees bon, toog ci bopp koñi zalu, mënuñoo doxaan ci xale yi parce que xale yi nobbuñu leen. Ndax comme ni ma ko waxee, xale yi jigéen moom dañoo tardé, mais duñ ànd ak ko tardé, duñ ànd ak ko rate. Dañ ciy boole sax di la xas ak di la ñaawal, di la kókkali. Yaa ngi may dégg? Ñooñu ñoo boom booy bi, tekkiwuñu dara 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 ba dara dara to. Procureur, li ñu lay ñaan nag mooy ñii, parce que xam naa dossier crime Association malfaiteur, minimum li gën a ndaw Sénégal, loi bi mooy 2 ans ngay toog, kenn du la woo. Maanaam dañuy toog 2 ans minimum li gën a tuuti, mais da koy ëpp parce que Sénégal la nekk. Sénégal gis nañ ñoo xam ne ñu ngi 5 ans, 6 ans ci jaay yàmbaa rek, kenn woowu leen, waxantuma ak rey nit. Sénégal moom xam nga lu leen neex nañuy doxee. Bu fekkee ne ñi rey sax am na taxaw tuuti, am doole, duñ yàgg ca kaso ba. Sénégal moom noonu lay doxee, yéen xam ngeen ni mu demee, kenn du leen ko jàngal. Mais boo amul moyen moom mën nga faa dee maxe fa. Booy lu mu bon bon bon, 2 ans moo gën a tuuti, kenn du leen woo, kenn du leen atte, parce que crime moo mel noonu. Maanaam loolu loi bi da ko prévoir. Crime associé, crime moom fu mu amee il faut duñ atte ci saa si, dañuy denc nit kooku, toog xool lan moo ko waral, cause bi, li tax mu def lii, ba mu leer ñu doog ko xam. Du ay kàddoom rek nañuy déglu mu doy leen. Man xam naa mbir yi ni muy doxee. Booy dinañ tëdd kaso, tëdd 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 ba tëdd sàppi leen, te kaso baa ngi gën a fees, kaso baa ngi gën a metti. Ah, tey la wàllu gën a aay, kaso bi tey la gën a fees. Barke Sidi Birahim, tey la kaso bi gën a fees. Ñi ngi gën a rokkos di gën a dem, ñi ngi tabax ay, mais parce que fekk defaruñu kaso yi bees, kaso yi day gën a fees. Ñi ngi jàpp di tëj, ñi ngi jàpp di tëj. Farba Ngom ca kaso ba di jaa di nuyuwaale sama président Lat Diop ak Badara Gadiaga. Yàlla na leen Yàlla taxawu ban tekki leen bracelet yi, barke Alxuraan, parce que sonn nan, ay kilifa nan. Tëj gi dafa ëpp. Jomaay jugal ci réew mi. Réew mi amul xaalis, ñàkk na, metti na. Góor jigéen yi, sida bi ñi ngi rey, gaal yaa ngi dem, xale yaa ngi dem ci gaal yi, ña ngay dee, kenn xamul nu mu toll. Yaa ngi jàpp di tëj. Dimbale ñu, bàyyi kaso yi, libéré jaam yi. Booy yi toog fii, ñaata personne attewuñ leen? Ñaata personne ñoo toog, man ma xam leen, ñoo xam te ne kenn attewu leen, ñii 4 ans, ñii 5 ans, ñii 6 ans. Am naa koo xam te ne 8 ans ma nga ca kaso ba, ma nga chambre 41, muy tampon. 8 ans la def, kenn attewu ko ci mbirum agression. 8 ans la def, kenn attewu ko. May wax ak yéen, c'est-à-dire da ngay gis juge boo xamante ne nii, par exemple ci mbirum viol, yor na lu tolloog 650 dossiers. Waa 650 dossiers ci mbirum viol, te viol bi mooy maanaam da ngay ñëw ne diw diw violé na ma rek, ñu ne ko taraw liis yóbbu tëj. Déggoo leen ma de, maay wax ak yéen de. Sénégal looloo fa am fi mu toll de. Koo bëgg a tëj, ñëwal rek ne ko diw dama violé, ñu ne ko taraw liis yóbbu, wax ji jeex. Léegi ñoo ñëpp kenn attewu leen parce que ñoo ñëpp benn juge la. Waa Sénégal moom xanaa dafa amul ay université, wala dafa amul ay école, wala dafa amul ay magistrat, wala luy problème bi ba nu jël? Parce que nit mun nit dëgg la, bu tooñee da nga ko war a yar, mais tamit boo ko yar jox ko àqam ak yelleefam. Mais ñun tëj ca kaso ba ñëpp joxuñu leen seen àq ak yelleef. 37 prison moo am Sénégal, 37 prison moo am Sénégal, 16 000 détenus. Nigéria boo fa demee 3 prison la am. Tàppe leen ci internet bi, Google. Nigéria moo ñu ëpp fuuf. Nigéria mooy siinu Sénégal. 3 prison la am. Sénégal am na 37 prison. Xool leen qualité ak quantité. Te ñun fu ñu ñag yi rombee ñu xas leen. Ñun fu ñu ñag rombee, sénégalais xam nga daa mën a tooñ, fu ko ñag rombee mu tooñ ko ne ko ñag. Ñun pour ñun kenn tekkiwul dara. Gis ngeen Ousmane Sonko barki dem mi ngi koy wax, neen leen bi mu ñëwee, bi mu gisee Maroc, fi mu toogati danaan leen dama bëgg Sénégal mel ni Maroc. Man maa ngi leen ko wax, gëmoo leen ma, dama leen Maroc comme Europe. Ba fi ñëwee ba léegi gisaguma suuf bu débordé, te maa ngi daw ay dëkk ak dëkk, ay 300 kilomètres, 700 kilomètres maa ngi koy daw. Sénégal boo ci génnee, boo génnee Ndakaaru, boo génnee biir Dakar ba wàcc pont bi, yaa ngi ci banlieue bi. Waaw, li fi rafet yëpp baax fi. Ah, ab la ci Ablaye Wade la tàmbalee, ndax ñun Abdou Diouf moo gën a rey Sénégal. Ablaye Wade moo ñëw xamal ñu luy essencerie yi, xamal ñu luy ay pont yu gudd, xamal ñu luy aéroport bu bees, nangam ak nangam. Macky ñëw moom yokk ko. Léegi parcelle sax banlieue bi Guédiawaye da ngay dugg ci BRT bi daw. Mais kii fi nekk borom sikkim bii moom tus def ko. Ñoom lan fi yàqoon sax ba léegi defaruñ ko. Déggoo leen ma de, maay wax ak yéen de. Loolu du àdduna. Moo tax nit boo mënul da ngay bàyyi, munoo bàyyil, parce que ñun suñu ancien président yi fi nekk ñëpp a liggéey ba réew mi agsi fii. Wax dëgg Yàlla mosuñu am problème. Ñu jàpp ne boo ñëwee rek da ngay yokk affaire bi, mais da ngay ñëw gën a wàññi. Du loolu. Nan waxante dëgg, dëgg Yàllaa ko moom. Léegi nag mbirum pen bi, kaso yi, nañu juge yi dimbale di àtte gaa yi sonn nan. Banlieue bi ndeysaan da ngay gis maire boo xamante ni day indi añ, xoolal Du am sax lu musóoroo, mais boo xoolee boolu añ bi te lay leer ne mère bi, xoolal, musóoram la jël takkee ko boolu añ bi, parce que dañuy indi ay torchon di takk añ, muy réer, di indi di réer. Xoolal ndeysaan, ba seen armoire yi jeex, ñuy mujj di jël musóor yi, xoolal, di ko takkee añ bi. Yow monsieur le juge, chaque jour yaa ngi ciy teg sa bët, procureur, parce que chaque jour yaa ngi dawal sa oto ci biir réew mi. Mais am leen yërmande, pitié tuuti, te xam ne yéen ñi doon procureur ak juge, Yàlla la neex mu def leen ko. Ki doon bandi, Yàlla la neex. Te bu bandi amutoon, procureur ak juge du am, police du am. Kon pour lan gars yi duñ dawal yërmande di àtte doomu jàmbur yi ci kaso bi? Ñi ngi dee ci kaso bi, kaso baa ngi gën a fees, salte, xat, te boo feebaree paracétamol doon lay jox, te kenn du ci wax. Yow nan ngay mën a yare nit ba pare xañ ko àqam ak yelleefam? Surtout rawatina ci affaire yàmbaa ji nag. Yàmbaa ji moom, boo fa demee moo bëri ci kaso ba ak viol bi, te àttewul leen. Te yàmbaa du dara, yàmbaa foo tourné dañ la koy jaay. Duñ ko dindi, duñ dindi criminalisation bi. Nee naa leen yàmbaa, dëkk boo dem, waxuma sax Sénégal, mais dëkk boo wàcc ci aéroport ne leen dama bëgg lu ma tux wala dama bëgg a màndi, pression li la ñor, li la ñor, boo ko waxee taximan mu yóbbu la fan koy jaayee. Loolu dëkk yëpp la, loolu amul secret. Boo ne ko ci caga ji laa bëgg a dem, caga chinois laa bëgg wala espagnol wala caga américain yi, taximan bi da lay yóbbu, nga may ko commission. Loolu jaru ko. Nit ñi, ku bëgg a bon di nga bon, ku bëgg a baax di nga baax. Dofuñu, mais du ñu dimbale. Lii metti na. Léegi booy bii tamit nan ci wax sénégalais yi, six personnes yii ko rey, xaw ma dañoo am ginnaaw, xaw ma, parce que Sénégal man dama ko xam ni mu tëddee. Ah, six personnes yii, sept personnes wala huit personnes dañoo am ginnaaw. Maanaam la ñuy wax ca procureur mooy que dañ ko jaawale ne góor jigéen la, rey nañ ko, jeex na, jeex na. Ñu téye leen 2 ans, 3 ans, génn leen ñu dem. Yaayu booy bi perte, ay mbokkam perte. Te booy bi 17 ans la am, majeuragul. 17 ans la booy bi am. Kirimu ku majeur moom moo war a gën a ëpp doole. Mais fii may wax ak yéen, bu ñu dof dofloo dañ koy nëpp nëppal te du mujj fenn. Kaa bi nii du mujj fenn. Dañ naan góor jigéen la woon, rey nañ ko, jeex na. Du góor jigéen. Booy bii du góor jigéen. Kii góor jigéen gay nag sëñ bi dafa neex xàmmee nag bay fal yi tamit. Góor jigéen neex na xàmmee, xool leen lii. Kii dafa niru góor jigéen. Dama leen laaj, niru ko, niru ko ci ndey, niru ko ci baay. Waaw, du góor jigéen. Góor jigéen neex na xàmmee, góor jigéen neex na xàmmee, mais bii du góor jigéen. Man maay wax ak yéen, du góor jigéen. Dañ ko bëgg a tuumaal ne góor jigéen la. Man nag Mara du Peuple, li ma leen wax rek, ku ci bokk naa leen bokk ci, bokk na ci, awma ci complexe. Ku may mere nga mere ma, ku may bàyyi nga bàyyi ma, yaa xam. Yàlla laa àndal. Maay wax ak yéen de, man benn patron laa am ci réew mi, muy Matar Diop Subatel, te bokkul ci ay caaxaan, duggul ci ay caaxaan. Kooku moom bu ne ma defal ma def, bu ne ma bàyyi mbaay. Mais keneen ku dul moom mu taxaw naan Mara du Peuple àndoon nañ fii, demoon nañ fii, sama waay la, day wax naan Mara du Peuple day cuubu wala Mara du Peuple day soppeeku. Sénégal dama leen laaj, man damay soppeeku? Ah, dinaa soppeeku sax, mais ni ko sénégalais yi di waxee du noonu, parce que ku dul soppeeku doo nit. Waaw, ku dul soppeeku doo nit. Ndax Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala azza wa jalla, borom xam-xam yi xam nañ li may wax. Yàlla di nga taseeg moom mu ne la duma la rey, duma la lakk, te dinaa la dugal àjjana, may la ay uru ay nii. Nga taseeg moom suba mu rëq sa ndigg, damm la, lakk la, te ay waxam du teggeeku. Loolu kay borom xam-xam yi xam nañ ko. Loolu ci Yàlla la njëkkee. Kon ku ma ciy xas moom, wax dëgg Yàlla, te Yàlla ma bind, Yàlla mi ma bind nag moom, wax dëgg Yàlla génnuma ko, yoruma beneen jikko boo xamante ni moom, ah, Yàlla, waaw, mi ngi noonu. Noonu la demee. Man dëgg rek laay wax, man dëgg laay wax. Fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Awma complexe gars yi, awma complexe artiste, awma complexe xolal comédien. Sama yoon nekku ci. Dun samay waay de, kenn du ci sama waay, dun samay waay de, déedéet. Man am naa lu may seet, am naa lu may bañ comme nit ñëpp. Waaw, am na yoo xam te nii am naa samay nitu bopp, am naa samay nitu bopp, xam nan dañuy déggante chaque jour, man ak ñoom amuñu réeroo. Heure bu mu bëggee jot dama leen jot, heure bu ma bëggee jot jot ma. Ñooñ samay nit lan. Waaw, dama am samay nitu bopp. Mais nag dëgg Yàllaa ko moom, dëgg moom Yàllaa ko moom. Waaw.
Dëgg Yàllaa ko moom de. Léegi tapote leen ma ñëw ci kaa bi. Tapote leen bu baax ma ñëw ci kaa bi. Bii ma leeral ko. Tey moom dama am jot, xalaatuma daara si xel ñaaw na nag xel. Xel ñaaw na de. Léegi Sénégalais yi, dama bëgg ngeen tëjj seen nopp yi te déglu ma. Bu ma kenn yóbbu kër yaama te awma fa néeg. Jox leen ma nopp yu baax yi. Xam naa leen, ay dof yu bari ñoo may seetaan, ñu ci bari ay dof nan duñ dégloo. Damay tàmbale rek, xoolal, duñ sax eggale live, dañ koy couper dem ne Mara du Peuple li mu waxati yokk samay wax wala ñu wàññi ko, te loolu laay bañ. Bugguma ku ci yokk centimètre, bugguma ku ci wàññi centimètre. Nan ma ko waxalee rek ni ma ko waxee. Dama leen a xam nag, surtout caga ju ndaw ji yàkkamti nañoo duul. Ci weeru koor na nekk, ci weeru koor na nekk. Ay waay ji la, dimbali leen ñu. Lii mbaa jàmm la? Ah, te ñoom bu ñuy duul amuñu sentiment quoi, duñ bàyyi dara, duñu bàyyi dara. Waaw, léegi Pascal, mbokkum yaayu Mariasine may sa biige maar, waykat bi, ah, l'homme beau, l'homme gentil, calme, respectueux, Mariasine may sa biige maar. Xanaa li may wax nii, bu ngeen mu dee duulal, mën ngeen ko cee dolli, mais bu leen dagg rek yenn yi di ko ci kii, teg leen lépp mu dem. Dama ne Mariasine may sa biige maar la ndëmba wan le superstar, ndaanaan international, mbokkum yaayu Pascal, Pascal bi ñuy wax Patricia. Li ma fi nekk lépp du samay wax, di leen ma déglu. Man coow li laay indi kaa bi. Li may wax nii ba tey du samay wax. Pour ñi may saaga ndey, dee leen ma déglu. Waxuguma fi dara samay wax, dama leen di nettali de. Pascal, mbokkum yaayu Mariasine may sa bige maar. Pascal nag ñu koy wax Patricia. Patricia mooy jigéen quoi. Xam nga bu dee Pascal mooy góor. Xam nga loolu moom kenn xalaatu ko di ko def ci TikTok, ñu di la ko wooyee moom Patricia. Patricia bi laa leen di nàmpal, du samay wax. Réew mi daa naqaree waxee. Damay atte xuloo, damay décortiquer, maanaam damay décortiquer problème bi, ñu xam ki tooñ ak ki tooñut. Kon du samay wax, bu ma kenn duulal ne Mara du Peuple li muy wax wala mi ngi yàq ay nit, déedéet. Tapote leen ngeen partagé. Ma ne Pascal, mbokkum yaayu Mariasine may sa biige maar, ah, série soxna Patricia, mi ngi tudd turam dëggantaan Njaay bi ko yaayam ak baayam tuddee, rayal ko ci xar, Jibril Jaañ. Jibril Jaañ moo tax Pascal bu dem bu duggee Mauritanie. Xaaral may leen ma bii de, doo raw yow, ma toj sa cott ndey. Te waay commentaire day bëri. May leen ma tojal sa cott ndey ca biti sama live, tojal sa cott ndey Adamo, sa data ndey yaay saa boo yeewoo. Waa kay seeg maa ngi taal rek fi mu toll nii, day yable di tijji ay compte gaaw, day tijji ay compte, di tijji, di tijji, di yable, ñuy ñëw pour couper live bi. Mën naa simi verre yi, samay bët metti dara dalu ma, maa ngi macha Allah, alhamdulilah rabbil alamin, partout ma làgguy ma di ci sant suñu borom baax. Aw ma problème mu bët mi yow ba man la neex rek may takk laay, may takki samay verre di saaf, loolu man la concerné, mais aw ma benn problème mu bët. Jàq laay def nii, ku yëngal ma doxaan sa ndey, wàcce la, bloqué la nga dem. Déggoo ma de, cas bi dinaa ko traité ba mu neex. Su ma noppee yéegal caga ji, ñu ñëw décortiquer, mais kenn mënu maa tere régler cas bi. Maa ngi dugal beneen compte bi pour ngeen di ci abonné, parce que beneen compte bi laay taale, maanaam heure bu bii coupé rek ñëw leen ci compte bii. May leen ma tuuti moon leen ñëw leen ci compte bi, parce que dama bëri ay compte, mais damay commencer alimenter yeneen compte yi Pour wane leen compte bi, maanaam maa ko moom, sama compte la. Xaaral ma indi beneen téléphone, parce que man fi may sànni téléphone bi ba bëri. Waaw, sama kër gi tax na tey nag de. Waaye li ma jàmm la. Lii ci mi la, lii ci mi la. Waaye sama kii bee man moo ay nag, parce que si di birab dama ne. Mais sénégalais li ma bloc rafet na nag. Su ngeen ma gisoon nag ak sama gàttaay bi mooy salañ salañ yi mel ni Michelin. Boo yee ko bind de, may leen ma tuuti ma taal téléphone bi, yéegal beneen compte bi. Waaw, nit day bëri pexe. Waaw, kuy signalé da nga signalé, te ku signalé ma doxaan sa ndey dootoo ko defati. Benn yoon la neex, benn yoon naqari, benn yoon. Léegi Pascal mooy bii, pour ñi ko xamut dégg nañ ko. Mbokkum yaayu Mariasine may sa bige maar, le superstar, le phénomène de la musique sénégalaise, l'artiste international, l'homme beau, calme, intelligent, sérieux. Pascal ñi ngi koy wax Patricia, waaye turam dëggantaan bi ko yaayam tuddee ak baayam ñu reyal ko xar mooy Jibrilu alayhi wasalaam, maanaam Seydina Jibril mu mag ma bi nga xamante ne nii moo indil alxuraan Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril nga xamante ne ku ne bëgg nga am doom tuddee ko Jibril. Boos Adamo, tojal sa cottu ndey ci biti. Sama live bi ngay signalé dëjëw ndey mënoo ko ci. Heure bu ma dee live gis ngeen ko day ñëw. Bu demee ba jàq commencé ñëw. Man doo ma doo yow yaay tëj sama compte, doo yow yaa may génn ci TikTok bi. Boos kapo, mayel sa bopp jàmm. Xàcc boo gis wërsëgu waay la. Li ngay def yëpp sama yokkute la, mais du sama arrière. Du yow yaa may génn TikTok bi, du yow. Sa fausse compte yi ngay yable ñuy ñëw à chaque fois, ku ci ñëw ma téegal ndeyam, doxaan ndeyam mu dem, te kenn du ko débloqué. Mayel sa bopp jàmm, xam naa la, maag yow dañu yàgg. Bloqué naa la WhatsApp, yéegaluma la sama live. Mer nga, soxor nga, xam naa la. Sénégalais xamuñu la nag. Li may wax ni sénégalais du ko xam ne man xam naa, yow xam nga, parce que def nga ma ko benn yoon, du ñaari yoon. Tëj nga sama compte, du benn du ñaar, ba pare jaayaat ma compte bi. Loolu ñu ko fekkee fii, ñu ngi ci live bi toog di seetaan, xam nañ baax li may wax. Compte boobu moo gét moo ko jënd ci Adamo, moo ko jënd 300 000. Sama compte la, maa ko moom. Adamo tëbal ko, récupéré ko, pare ne dafa am ñu ko ci laaj xaalis, du joxe compte bi. Laaj 100 000 francs ba mu neex ko mu laaj 150 000 francs, ba mu neex ko mu laaj 200 000 ci guddi gi, ba mu neex ko mu laaj ko 300 000 francs. Ma ne moo gét bu ko jox, moo gét ne na garaawul, da koy jënd, parce que sëñ Bada foog nga live. Billaahi nii la demee. Bu yeboo nga noppalu boos kapo. Man taalibe borom Touba la. Waaw, taalibe borom Touba la. Bamba force, Bamba partout, Mara di peuple force, Mara di peuple everywhere. Noppalu, may sa bopp jàmm. Du ma tàppet, du ma yow, maag yow duñ benn. Boo amee fit doo dem vacances Sénégal. 15 ans, 15 at nga nekk ko Allemagne, doo dem vacances. Barke Sidi Birame, man sama sursis bu jeexee damay ñibbi. Fii laay jël avion wàcc aéroport, te bala may wàcc damay woo ñëpp, def appel vidéo kon sénégalais ne maa ngi ñëw. Ku am sa plainte nan ma ko dajale ñëpp jox ma ko. Dama leen a faale seen tuunu ndey ñoom ñëpp. Pascal mbokkum yaayu Mariasine may sa bige maar ci laay ñëw de. Ki nga xamante ne nii Jibril Diagne la tudd, son vrai nom c'est Jibril Diagne. Pascal Jibril Diagne lañ ko tuddee, tur bu sell bu yiw. Waa sénégalais yi, kun tuddee Jibril Diagne, sa passeport ñu fekk ci Patricia wala Patrick wala Pascal. Ah déet, dama joxe gum benn rek de. Dee leen ma déglu, du samay wax, du samay wax de. Pour duulkat yi laay avertir, waxuma ak yéen ne, waxuma ak yéen, duulkat yi laay wax, ñi ma bëgg a yóbbu kër yaama te uma fa nekk. Déglu leen ma, dama ne Pascal mbokkum yaayu Maar Yaasin muy sa bige maar waykat bi, Jibrilu alayhi wasalaam nañ ko tuddee, mais passeport am Pascal daal moo ci nekk wala Patricia. Comme ni Pape Mbaye nga xam te ne Pape Mbaye la tudd, mais passeport am Stéphanie moo ci nekk. Maanaam bëri na sénégalais yuy nekk Amérique, passeport góor jigéen nañu yore, yëfi góor jigéen nañu yor, parce que yaa ma gën a xam ndax lan alalu àdduna. Est-ce que ñun cas yu mel nii dañ koy bàyyi ndax kii sama waay la, kii sama nit la, ba tax sénégalais yi ku jug rek def lu mel nii? Am na ñoo xamante ne boo dénoncé lu mel nii, xoolal, am na ñoo xam ne bëgguñu ku leen weer, moo tax duñ dugg mukk ci lu ñu war a dugg.
Bëgguñu ko wax ci ñoom. Billaay, man xam naa ci dara. Am na ñoo xam ne fi mu doon saaga ndey rek leen di feebarloo, mën nañ cee feebar ba jaare ci dee. Xam naa ci ay nitam. Kon lu bon kenn du ko nëbb, faaw ñu waxtaanee ko. Lu bon faaw ñu waxtaanee ko, kenn du ko nëbb, déedéet. Lu bon kenn du ko nëbb. Pascal mii, tapote leen, tapote leen gaa yi, damay ñëw benn par benn. Pascal bi mbokkum maar Yaasin may sa bige maar. Xam nga Pape Mbaye bu waxoon loolu rek yem ci mu tane. Pape Mbaye bi mu fi rëqalee Soda Balde, dafa taxaw ne kii Soda Balde la de. Ma ne ko déet Pape Mbaye, kii Zo Balde la tudd wala Zo bu Maam Ndiaye Savon. Pape Mbaye ñu déggante téléphone wax lu yàgg ma ak moom, ma xam li ma xam ne pat ak organisé comme Mara di peuple moom dama weex donc déedéet. Pape Mbaye tey ci suba Yàlla dogal na dugg naa laay fam, waxtaan nañ lu bari, waxtaan nañ téléphone léegi, message yaa ngi nii tama leen koy wan. Waaw, mi ngi nii. Xam nga lii profil Mbaye la, lii WhatsApp bu Mbaye la, mi ngi nii. Xam nga lii WhatsApp bu Mbaye la. Léegi passeport bi moom Jibril Diagne nekku ci, maanaam Jibril Diagne mooy turu Pascal ci ndey ak ci baay. Bi ñu ko tuddee Sénégal turu jullit, ab jullit moom bu murtat ci lislaam xam ngeen sart yi, duma ci ñëw. Mais man sama yoon nekkul ci ku murtat ak ku murtat. Ba tey néew ma dafa murtat, néew ma du jullit. Maay wax ak yéen, déglu leen ma, bu leen ma duulal, nay leer, dama leen a xam. Néew ma du jullit, xamaluma ko dara. Mais li wér te wér, ku nu tuddee Jibril, ku nu tuddee Jibril nga dem tudd Pascal, say këyit nga def ci Pascal, war na leeral wax sénégalais yi lu waral lii. Gars yi ne leen benn, nee leen benn, maa ngi ñëw, dama koy traité di ko décortiquer benn par benn. Nee leen benn sénégalais yi, mbokkum yaayu Mariasine may sa bigge maar benn ni laa ko bëggee. Jërëjëf ku njëkk a bind ni, waaw jërëjëf laa leen Ousmane Sonko, jërëjëf, kontaan naa ci yow. Gars yi deuxième bi ci laay ñëw de. Kii am zozo la. Pascal moo koy filmé.
On va travailler ensemble. Donc il y a des marraines, il y a des marraines qui a déjà programmé. Donc si les marraines.
Waaw, léegi damay ñëw ci langue gi, maanaam langue gi langum góor jigéen ñi la. Deux, ñëw leen rek, def leen ndànk rek, bu leen bind trois, taxaw leen ci deux bi, parce que ci deux bi dinaa fi yàgg bala may jàll ci trois bi. Taxaw leen ci deux, bu leen yàkkamti. Man lu leer laa yor, làmbatuuma de, maanaam man làmbatuuma, déedéet, maa mag làmbatu, damaa yor lu wow kongo. Yéen taxaw leen di ma déglu rek. Tey dimanche la, yéen chaque dimanche dee leen ma xaar, chaque dimanche ma toj réew mi. Li ma yor ci dossier ci réew mi Sénégal, chaque dimanche ma yëngal Sénégal, maanaam weekend bi li ko tàmbalee samedi ci guddi, vendredi ci guddi, samedi, dimanche, heure bu ma ci neexee rek lakk daa gi. Bu leen bind trois, dimbal leen ma ngir Yàlla, bu leen yàkkamti, ma taxaw ci deuxième bi, leer leen ko ba mu leer sénégalais yi, ngeen doog a jàll. Yàkkamti ma, preuve laa yor. Xam nga boo nee trois naan quatre ak yooyu, ku yorul preuve a koy def di nax sénégalais. Man naxantew ma, dama ne un ne deux, déglu, taxaw leen ci deux bi, point. Pascal nee na am zozo mooy tantam tey, mooy tantam suba, bañu ci dara. Ici ba repos en paix, maanaam am zozo moo ko gënal sax waykat bi. Maay wax ak yéen de, man preuve rek la, lu leer lay teg ci table ji, lu wow. Dama ne Pascal alias Patricia, alias Patricia, mais son vrai nom, turam dëggantaan mooy Jibril Diagne. Waaw kay, Jibril Diagne mooy turam dëgg bi ko baayam tuddee, woo ilimaan ja ca jàkka ja ak naayim bi, ñu noddu ci nopp bi, li xam ci noddu nopp bi ne ko yow nan tuddee Jibrilu alayhi wasalaam mu mag ba. Ku ne bëgg naa am doom tuddee ko ko.
Mooy Pascal, mbokkum yaayu Maar Yaasin may sa bige Maar Waali. Nee na am zozo tey, am zozo suba, moo ko gënal ndeyam, moo ko gënal baayam, moo ko gënal waykat bi. Waa léegi sénégalais yi, du deux baa ngoog, taxaw leen ci deux ba tey ma ñëw. Pascal ak am zozo fu ñuy dem ci àdduna bi, maanaam ñooy ànd. Maanaam xew mi, vidéo bi ma leen tegal, programme góor jigéen ñi la, nga xam te ne ku dul góor jigéen doo fa dem. Maanaam ñoom góor jigéen yi dong, maanaam ñoo fay mën a dugg, ñooy mën a génn. Ñi aara ñiy jël salle bi, ñiy louer salle bi, ay góor jigéen lañuy doon. Ñiy defar siège yi di ko fomp ak banc yi, ay góor jigéen lañuy doon. Ñiy filmer di caméra, ay góor jigéen lañuy doon. Maanaam snapper yi ak tiktokeur yi daal, maanaam ñoo ñëpp góor jigéen, maanaam langu góor jigéen la daal. Mi ngi mel ni par exemple Mara du Peuple organiser soirée, invité caga ji ñu ñëw, comprendre nga? Maanaam noonu la demee. Léegi nga góor jigéen ñi ñoom tamit dañuy invité waate seen biir. Noonu la kaa bi demee. Moo nekk vidéo bi pour ma wan leen ko mu leer.
On va travailler ensemble.
Pascal ak ñu noonu.
Làkk tubaab yoo xam ne mais nit ñi comme les gens compris.
On va travailler ensemble. Donc il y a des marraines.
Li muy filmé dafa rafet sax.
Il y a des marraines qui a déjà programmé. Donc si les marraines sont
Écoutez, nous, on n'est pas des responsables.
Non, non.
Notre responsable, il vient maintenant. C'est avec lui que vous allez s'arranger.
Il n'y a pas de problème.
Nous, on peut pas vous confirmer ce que vous dites.
Non, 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 il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Je vais.
Kon Omzo dafa am ñoo xam ne dañ nar a ñëw.
Waaw, dañoo nar a ñëw, ay marraines lañ.
Waaw.
Ñoo xam ne suñ ñëwee.
Waaw.
Dañuy récupérer seen invitation.
Ok, doog leen jox, ah d'accord.
Leen a dugal ci biir.
Ok.
Duñ leen jox entrée, dañ leen di dugal ci biir.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Waaw, dama ne foiru góor jigéen la. Am zozo, man xam naa ko. Yaa ngi may dégg. Momo Dieng bi muy tëgg France, woo nañ ma fii, ma defal ko publicité. Dama leen di defal publicité. Am naa numéro am, am na sama numéro. Ni may dégganteeg Pape Mbaye, noonu laay dégganteeg am zo. Waaw, xam nga man rek sama jikko, mais damay dégganteeg ñoom. Dara du ma ump ci réew mi. Lu ma bëgg a xam dama koy xam. Man du ma waxantu de. Dama ne maa leen may boobu deux ci deux bi, taxaw leen ci deux bi. Pascal nee na mook am zozo ku nar a dox diggante mu jël sa bakkan. Léegi nee leen trois, déggoo leen ma de. Non, trois bi dafa teel, maa ngi ci deux ba léegi. Am zo, maanaam Pascal nee na am zozo mooy tataam. Maanaam laaj leen Pascal code bi lan lay wooyee am zozo, am zozo lan lay wooyee Pascal. Maanaam Pascal tata am zozo lay wax, tata am zozo lay wax. Man nag maay wax ak yéen, boroom xam-xam yi dañ ne magum jëmm xam-xàmmee ci lu mu àtte boppam, ci loolu lañ koy àtte. Maanaam magum jëmm ci lu mu àtte boppam rek, muskalaf, ci loolu lañ koy àtte. Mag mu ñëw taxaw ne moom lii la, jàpp leen ne loolu la, ndax moo ko wax. Moom nag tata am zozo lay wax. Yéen nii dala seetaan laay fa mag yooyu yëpp, bu koy buy wax ci moom, tata am zozo lay wax. Léegi nag ñaari ma teg ci table ji yu wow kongo la, ndax bu njëkk bi nee naa leen passeport am Jibrilu alayhi salaam nekku ci, mais Pascal wala Patricia moo ci nekk. Benn ngoog. Deuxième bi gis ngeen ko nii ci làngu góor jigéen yi, mu ànd ak am zozo di ko filmer naan ko tata am zozo. Ma ñëw ci trois bi, tapote leen. Waaw, Pascal ameewul visa Sénégal, maanaam visa refusé. Maanaam nga dem dëkk jàmbur comme man ni ma ko defee, dem ba Mauritanie ne par exemple góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen la, dama bëggoon ay këyit parce que damay bundu xataal sama réew.
Xam nga góor jigéen ak ni mel Mauritanie, ils sont très protégés. Ñoom ak Marocains yi ñoo yem. Moom Sénégal rek ngay nekk góor jigéen doo am jàmm. Mauritanie jël ko, traité ko comme il faut, comme ni ko Madiambal Diagne di defee. Xaw ma ndax Madiambal Diagne moo ko defaral wala defarulu ko. Ñu wutal ko ay këyitu góor jigéen, légaliser ko, laaj ko nooy tudd, au lieu mu ne Rama wala Faatu wala Bintu wala Mami wala Sukay, déedéet. Ca tubaab ya, tubaab yi nga xamante ne ñoo ko war a may visa. Waaye sénégalais yi, maa ngi wax ak yéen, tubaab yi nga xamante ne ñoo ko war a may visa, sa waay fa la dem jëlee fa tur. Maanaam tubaab yi doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne l'islam du fi dal. Mohammed yi dafa bëri ci àdduna bi, Abdou yi dañoo bëri ci àdduna bi, Ibrahima dañoo bëri ci àdduna bi. Yéen waa Palestine faw ñu wàññi leen. Kii Pascal mii tudd Jibril Diagne, mbokkum yaayu Maar Yaasin may sa biige maar, moom bi mu eggee foofu tubaab ba la dem jëli, tuddee boppam Patricia. Xam naa dafa dem ba génn, xel mi yedd ko pour mu gëlëmal sénégalais yi, nax leen, moo tax ñu naan Pascal. Waa gars yi, lii ma wax nii leer na wala leerul? Du ma juger kenn, man jugé wu ma kenn. Ba tey li ma fi wax it du samay wax. Dinaa indi waxi Pascal, maanaam ñaari version yépp laay teg. Tapote leen, ñaar yépp laay teg. Man duma, man xajuma ci ay caaxaan, duma waxantu, duma waxantu ay waxi dof, duma def loolu. Léegi dama bëgg a laaj sénégalais yi, bindal leen ma ci commentaire yi ndax li ma décorté gowum maa ngi koy teg ci axe wala teguma ko ci axe. Bindal leen ma commentaire yi ndax mi ngi baax wala ma xam ndax li may joxe wow na wala wowut. Waaw, ni laa ko bëggee. Merci. Waaw, jërëjëf. Bu leen di jaawale nag far ak ñàkk a far. Man faruma fenn, faruma fenn. Yéen ay far, yéen fan su moo xam fara mareen wala fan su nangam. Parce que Sénégal dafa am benn jàngoro bu fi nekk. Ah, dafa mel ni benn waykat rek a fi am. Dañoo def seeni clan, def ko ci télévision yi, def ko ci rajo yi. Duñ invité benn waykat, wala boog buñ leen di invité, xoolal ay invité yu ñàkk fayda, ay cas, wala boog buñ ñëwee dañ leen di jéem a humilier wala wàcce leen. Gis ngeen Bijou Ngoné ak Abou Thioubalo ak yeneen ak yeneen, maanaam di promouvoir waykat, wutal ko ay waxkat, wutal ko ay saagakatu ndey, wutal ko ay sénabeur, ba kenn du ko laal, kenn du ko dugg. Maanaam ku ko laal wala nga laal lu taq ci moom, ñu commencé la commentaire, commencé saaga sa ndey, commencé laa wax lu ne. Benn waykat rek nekku fi. Man seen affaire clan yooyu nekkuma ci, bokkuma ci clan, bokkuma ci benn coalition pour mu leer. Du seen TV, du TFM, du nangam. Seen coalition yooyu ngeen doon def léegi mi ngi tas, mi ngi commencé yàqu. Àdduna yàllaa ko moom. Di promouvoir Ouzin Keita, di promouvoir Pawlish Mbaye, di leen invité, te artistes yi nekk fi, mais du ngeen leen invité. Artistes yu bëri dañoo fay. Sénégal jéemuñu dara ci wàllu musique Sénégal, sénégalais. Benn musique sénégalais daanaka ñi bëgg a dem dëgg-dëgg, xoolal, dañoo boycotté télé yooyu, boycotté gars yi. Mais xoolal leen VG li muy toj ak ñoom, ndaxteeg ñii yenn télé yi pour ñu invité leen problème la. Xanaa xaj ka leen li bëgg a invité mooy yenn affaires yi am ñu wutee ko buzz ak vie. Mais dafa am guerre bu fi nekk te man xam naa ko. Affaire clan par parloo, affaire yëkkati artiste bii, wàcce artiste bii. Artiste bii lu mu wax dëgg la, bu doxatee sax du xeeñ. Maay wax ak yéen, artiste bi lu mu deful baaxul, te ñëpp di ay sénégalais, seen papa yi jugee seen yaay. Man faruma fenn. Yéen a fanatique, yéen a am problème mu diw ak diw ak diw. Man sama musique yi ma ëpp lu may déglu sax kaana yi la. Man kaana yi sax laa ëpp lu may déglu. Dinaa déglu mbalax maan yi, mën naa fecc nga mbalax, damay fecc mbalax, di fecc salsa, pacanga, nacanga, Di fecc zouk, di fecc kabaloof, di fecc R&B, di fecc reggae. Yéen xam ngeen ci dara. Man yëpp laa leen ñamal, bàyyiwuma dara, yëpp ñamal naa leen ko. Parce que Sidi Birame, yëpp ñamal naa leen ko. Yéen xam ngeen ma, ñi ma yàgg a topp xam na ne Mara du Peuple moom tëliwul dara ci pecc. Moom damaa am dégg-dégg. Man namuma benn artiste ko bay am sa complexe, bokkuma ci benn coalition. Soxlawul loolu. Déggu maa ngi wax ak yéen de. Tey soxlawuma loolu. Yow xam naa da ngay doog a ñëw, moo tax nga ne li nga wax leerut. Man li ma wax leer na naññ de. Dama ne Pascal mbokkum yaayu Maria Yacine Wally Ballago Seck mooy bii. Xam naa da ngay doog a ñëw. Man ci preuve rek laay dox de. Bii Pascal mbokkum yaayu Maria Yacine may sa biige maar, bii laay wax Pascal. Te am ñu koy tuddee Patricia, mais turam dëggantaan Jibril Diagne la tudd. Jibril Diagne, turu jullit nga tuddee sa bopp chrétien, naka jekk jaaxal na ma. Naka jekk, naka jekk jaaxal na ma. Naka jekk yaa problème. Sallallahu alayhi wa sallam. Naka jekk. Waaw. Xaar ma, yéen a ngi may dégg. Tapote leen ngeen partagé. Sëñ bi, wax bu dofee nopp yi koy dégg bañ a dof. Nit mënuñu la tuddee tur bu sell Jibril Jaañ, nga ne ko fi ñuq ne yàq bu tege. Boo demee bay changé, ay mamee ngi fi, ay faatoo ngi fi, mais Pascal am ñu naan Patricia, nga taxaw di ko layal naan noo turandoom moo tudd neeg nangam neeg yooyu. Maanaam Sénégal daal loo teg faw mu am ay duulkat ak ay waxkat yuy ñëw pour défendre loolu. Man duma défendre ay caaxaan, duma défendre lu bon. Turu jullit dafa foor, du ay caaxaan. Bëgg visa, bëgg a dawal oto 4x4, bëgg a yor téléphone bu bees, bëgg sol yére bu bees, bëgg waykat bi xàmmee la, bëgg a jege waykat bi, bëgg di yéeg ci vol yi di dem ak a ñëw. Xëyoo gontoo, liggéeyoo, liggéeyoo, kuy fanaanee live ba bët set, fu nu ndogoo, fu nu ndogoo nga samp ba fajar, xëyoo gontoo, di voyager, di dem ko ñëw, yor sa oto, yor passeport, ngeen may wax waxi waxi dof waay. Gën leen ci loolu. Bàyyi leen seen affaire tappale yeeg nafiq yi, li mooy dëgg. Bàyyi leen seen affaire tappale yi naan ma ay livreur 18 na mag 19e. Xam naa li may wax baax, je maîtrise. Livreur amu fa, wala bu fa amee yàggut. Livreur lan? Livreur dina fanaane live bu bët set. Yow xam nga luy live? Est-ce que xam nga luy live? Xam nga ne toogaay bi nga toog sa yii lay jàpp, ngay toog 5 heures de temps par jour wala 6 heures de temps, bëgg ko booleeg liggéey mënta nekk. Amul benn live kat bu ne la dama koy mën a booleeg liggéey. Xanaa ay Maam Ndiaye Savon, te gis ngeen ko, day xëy live, ngoon mu live jox xale yi, te palaasam lay toog. Loolu mën naa nekk. Da ngay gis maam muy jaay, nga gis ko mu toog ci place bi di live. Gars yi xëyuñu gontuñu, fu ñuy jëlee seen xaalis? Alalu àdduna jar na yenn yi, jar na ngay joxe sa tuun wala ngay jël sa anaconda di puusi day, jar na ko. Dama leen laaj, ku ne mën na ko. Man situation ma nekk, ma sañoon génn ci. Maa gën a bëgg ñëpp dërëm, maa gën a bëgg ñëpp xaalis. Man xaalis amul lu ma jaralul. Léegi léegi boo ma joxoon 20 millions, ma ne ko tungaaj, nga portam plainte, ma dem tëdd ko, lekk ko ba mu jeex ci biir. Du jeex ci biir kaso bi de, dinaa ci lekk 2 wala 3 millions, tëddee ko kaso. Su ma génnee noos romb la, ma xool loo ci mën. Tous nga ma dul mënal dara, du xew. Déggoo ma de.
Maa gën a bëgg ñëpp dërëm. Man moom xaalis jarul loolu rek la ma jarul, rey nit ak góor jigéen. Mais leneen lu dul loolu, kaay ma nettali leen benn affaire. Bi may nekk ci daara ji, benn guddi àjjuma laa wax de, pour wan leen ne man yi may def moom dama koy def. Man yàqalu ma dara. Sama ndëngte dama koy def, sama jaamu Yàlla dama koy def. Maanaam yàqalu ma dara. Man kenn du ma Siise, Yàlla may àtte, du nit. Benn guddi àjjuma yoruma dara, dama génn fekk boobu sama benn booy bu nekkoon HLM moo ma doon jox ay bijoux, ay plaqué, di ma ko ràng may jaay. Mais plaqué yi ku ma koy jaay, bu dee seer nga doon nante, ah, dama naan la or. Waaw, man xam nga du ma remboursé, man du ma remboursé. Bu ma xasee encaissé rek jeex na. Ak koo mën a doon, xoolal tollal ni Yékini wala Tyson, du ma remboursé. Moom kay moom man ay dóor, xoolal dóor ma ba ma ne nemm benn place moo ma gën a remboursé. Man jox delloo la xaalis bi. Non, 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 du question, pas question. Man kay bañu ma ci dara, bañu ma ci kaso, bañu ma ci ay dóor, amul problème. Man na xaalis bi bañ a dem rek. Sama bëgg xaalis foofu la toll. Gaynde, dama génn sama kër taseeg benn booy bu ñuy wax Xaadim, Xaadim Amar. Ku bëgg yëfi jàmbur, bëgg bagaasu jàmbur. Xam nga Sénégalais yi seen problème mooy dañoo bëgg bagaasu jàmbur, dañoo bëgg yëfu jàmbur. Fi mu toll nii Mara du Peuple bu génnee yor téléphone bu bees, dan naan am na ñoo xam ne fi mu toll dan naan ootal leen Mara du Peuple, léegi mu jaay ko. Moom lu mu yor da koy jaay. Mara du Peuple amul problème. Yow xam nga fi téléphone bi di jaayee de, mais du ko jënd, du ko waxaale. Mais Mara du Peuple bu ko yoree, mu ne ko booy bii ñaata, pour jéem a rey Mara du Peuple. Sénégalais noonu lay dundee. Waa ji dama génn rek, waa ji ne ma taraw liis, jox loxo niiw. Amar, gëj nañ gisee de. Mu ne waaw. Ma ne ko, mu ne ma temps yi ci loo nekk? Ma ne ko temps yi de or laa yor booy, mais fi mu toll ni or bii. Mu ne ma ne ko xoolal, yaa problème nag, alalu jàmbur la. Billahi, barke Alxuraanul Karim ni laa ko waxee ak koor gi, nga xam ne moom it dëm, moom it jubut, nga xam ne moom tamit jubut. Ma ne ko or bii moom moo ko de, dama ko dóor nag te plaqué la. Xoolal pour wan ne sénégalais dafa néeg nag, sénégalais dafa néeg de, xam na or li muy jar. Waa ji xam nga ñaata la ma jox? 35 000. Yow ci or. Dem booy bi wóoluwuma de. Ma ne ko or la, mu ne ma kii, mu ne ma nan dem ci bijoutier bi. Ma jiit leen teg moom, dama dëgër fit nag, naa essayé rek, su ma demee lu ma fa am baax na. Dama ñëw ci bijoutier bi, mu jox ko affaire yi, muy xool bijoutier bi, ndeke trian la. Ah, bijoutier bi ndeke jubut. Dama dóor code bijoutier bi, dama ne nii rek, ne ko sawaay, mu ne ko nii, après lekk bi da ngay am dara. Maanaam ci code laa ko wax. Booy baa ngi taxaw nii, ma ne ko sawaay, mu ne waaw, ma ne ko nii rek, waaw. Léegi daar daar bijoutier bi nangu, ma xam ne maag mooma yem ay trianan, bijoutier bi sàcc la. Booy bi décanté ma 35 000, 25 000 la ma ci jox ci ay or. Booy bi nekk te bon, booy yaa bon, bu doon ay or la noonu nga may def, toroxal ma, ray ma. Ma encaissé, sampal bijoutier bi 5000 junni. Maa ngi sol sama baay la, daal di waaxu fërëx fërëx dem daara ja, dem daayira ba, parce que mënu ma woon tardé ci daayira bi, parce que jour boobu jës bu laa waroon a jàng. Xam nga man guddi àjjuma ñun suñu daayira jës bu na ñuy tijjee ko, te gone yi ñemewuñ jës bu. Ñi jàngkatu xasida xam nañ li may wax, ñun jës bu na ñuy tijjee ko. Comprendre nga, ñun ca kaw na ñuy attaqué di wàcc di ñëw. Ma ne tër dem daara ja, xam naa ne léegi mu woote. Fu ma toogee moom xam naa ne téléphone bi moom, waa ji moom buy egg këram noo day woote. Mais li gën a neex mooy boo wootee doo jot. Non, waa ji bu wootee du jot. Mara du Peuple moom du remboursé moom, moom moo la gën a xam loolu. Ñoom sama waa koñ ñëpp xam nañ ne Mara du Peuple en matière de xaalis, l'argent, non, bu xasee dugg rek yaa problème. Mara du Peuple amul problème mu xuloo wala xeex wala yooyu yëpp amu ko ci koñam. Benn problème la am buñ ko dee atte, mooy la ma la joxoon anamu. Lii la ma Sénégalais yi doon toppee sama loolu, sama koñ xam nañ ko. La ma la joxoon anam, moom doo jot moom, de quel que soit l'alpha doo jot. Du ma remboursé. Barke Sidi Birame du ma remboursé. Noonu laa bëggee xaalis. Booy bi di ma wër 3 jours mënumaa gis, 3 fan. Nan tasewaat. Waaw, 3 fan après nan tasewaat, mu takk ko ci mbuus. Déggoo leen ma de, booy bi xanaa mooy moo dof. Booy bi joxaat ma plaqué yi, naan ma noo sama jëf laa bëgg, nangam ak nangam. Ma ne ko waaw, indi rek, après naa la décanté, may ma tuuti, am na lu may lijjanti léegi kay, maa ngi ñëw jox la. Booy bi joxaat ma plaqué yi, ma duggati dem jaay samay plaqué, man complète sama xaalis. Mais remboursé moom du ma ko def, damaa bëgg xaalis. Xaalis jaral na ma lu ne ba mu des góor jigéen ay ak rey nit. Mais leneen lu dul loolu maa nga ca, ndax damaa bëgg xaalis. Maa xaalis ba ici repose, ba ñu ma ci dara saala yaayu ndeer. Waaw, billaahi, barke Sidi Ibrahima, bañu ma ci dara. Matière de l'argent moom dama ko bëgg sama xol. Man xaalis sax ma gënal jigéen. Xaalis sax laa wax, bu taxawee jigéen taxaw, damay récupérer xaalis pare, après doo ko xool. Waaw, mais xaalis moom non, du dem. Dama ko bëgg, ni ma ci mel dafa ñaaw, awuma ci ngor. Loolu moom pour ku bëgg a jëflanteeg man ak kuy waaj a jëflanteeg man moo ci yem. Xaalis moom awuma ci ngor moom, awuma ci ngor, awuma ci diine, nii laa ci mel. Waaw, lii moo taxoon ma bàyyi imaam bi ma doon àndal. Xam nga man nee naa leen noddukat laa, dama mën a noddu. Te xam nga macha Allah, laaw la cat subaa na ma làmb, Yàlla defal na ma loo xam te ne maanaam man damaa murite. Loolu Yàlla def na ko ci man. Yéen ñi may seetaan xam ngeen ne Mara du Peuple, macha Allahu, dama murite. Xam nga man sëriñ bu may àndal dama lay jox valeur, dama lay jox valeur, dama lay yëkkati. Ba pare jànkatu xasida, xasida laa. Ba pare xam naa ci laa juddu, ci laa yaru. Mais problème bi imam bi mooy xolal bu nu àndee fenn, moo xam ci sëriñ buub wala dara, parce que doon nañ jiite, doon na jiite Dakar. Bu fa imam bi nekkul, ah sëñ kii, sëñ Gueye, bu fa nekkul, léeg-léeg moom nañ daan jël si imam Bousso, mu ñëw, ñu ñëw jiite Dakar ville, Sandaga, Sandaga fa commerçant yi nekk. Yàgg naa fa taxaw de. Buñ paree dañuy yéeg ci kaw immeuble ba, fa ñuy añee. Boo demee mbooloo moo fay nekk. Sëriñ bu ku ne enveloppe lay jox di la décanté chaque àjjuma ko jëfee. Nag maay wax ak yéen, am na ñu may seetaan nekk ay commerçant, xam nañ li may wax. Dan fa daan ànd. Mais problème bi mara bi boo ko joxee ay 1500 la ma doon jox ak taw 1500 taw. Dama dem nga ba commencé màgg, xàmmee, xoolal ma xam ne kii ah dof la ma jàppee, def boppam nit. Ma ne ko imaam ñëwatuma, su ma woowatee ma ne ko damaa jàpp wala maa ngi fii. Noonu laa ko jàppoo. Léeg-léeg ma dem, léeg-léeg du ma dem ba ko, parce que du décanté, du séddoo. Dañ koy may terrain lépp mu téye. Buñ ko mayee xaalis mu takk ci jabar, man toog di ma seetaan, du ma jox dara, ay téeméer ak 1500. Loolu dafa yor nit. Te ma commencé xàmmee léegi. Lii moo tax ma ba jàkka ja, lii moo ma taxoon a ba jàkka ja de. Mais bu ma doon décanté normal, non, du ma dem fenn, damay toog. Lii moo tax ma ba jàkka ja. Noddal naa ku ne ci réew mi, liqaamal naa ku ne ci réew mi, barke Sidi Ibrahima. Lii moo tax ma ba jàkka ja. Sëriñ bu daan ñëw jóge Touba, bu lay recevoir, ah imam bi day toog parce que moom kilifa la. Imam biy jiite grande mosquée àjjuma, vendredi, sëñ Mamour Bousso sax noddal naa ko, liqaamal naa ko. Billaahi, sëñ Rafaayi Mbàkke noddal naa ko, liqaamal naa ko. Lu leer laa ñoom ñëpp, parce que kilifa gu daan ñëw rek foofu ngay dal. Mais problème bi imam bi tàlliwul 1500 taw lu mën xar day weesu mbote. Dama xëy xëy rek ba su ma woowatee ma ne ko maa ngi fii ak nangam di jàdd jàdd la ba. Waaw, loolu mënu ma ko. Jàkka ji moom ñoo ko bokk, wax dëgg Yàlla. Yàlla ñëpp, ñun ñëpp ay jaamu Yàlla nan. Bu ëllëgee Yàlla ñun ñëpp daf ñuy teg àtte ñu kenn ku ne sa compte. Mais li nga xam dañ ko séq muy xaalis bi moom, non day non dañuy mën a séddoo moom. Waaw, buñ séddoowul tamit ma am lu ma mos lu dëgër dem jàpp sama njàmbur. Mais mënuñu ànd ci kilifa yu baax yi. Boo simee say maraakiis ma gaaw téye, booy waaj a jóg ma gaaw teg maraakiis yi di xoggali koog di nangam. Waaye nga may jox ay 1500 ak taw dama ba ah loolu mooy jaamu Yàlla da ko jar nag, wax dëgg Yàlla. Ah jarul lool. Lii moo tax ma démissionné. Waaw, mais Bilal laa de, Bilal bu am ñam, Bilal bu am maanaa, Bilal bu dooj, Bilal bu neex nag. Waaw, mais bokkuma ak Bilal yooyu nag di charmé. Xam nga dégg naa am na benn koñ, benn paa moo fa doon noddu, paa bi Bilal bi. Dégg naa buy noddu bu génnee caga ji ji muy romb, xam nga naan ko nangam ak nang kii wuy ma xaaral xaaral ma.
Gars yi, tapote leen ngeen partagé. Tey dimanche la de, tey daw ma fenn. Tey moom mën ak yéen ba suba. Du ngeen wax nag li nga sañse rafet na, Mara du peuple. Wax leen ci, coow leen tuuti nag. Du ngeen commentaire? Gisuma commentaire yi di wala veer yi la. Li ma sañse du ngeen ci wax, du ngeen coow? Ah waaw, nii la kay, coow leen ci sañse bi. Ah, parce que Sidi Biram téer bi ko ñëw, xam nga ne ay no xanaa xamoon ne ñaw dëgg-dëgg ci baat nga koy xoolee ak épaule yi. Téer bu la dàq baat, dàq la épaule rek, moo la mën, moo la sut. Xool leen ko, ñàbb la def. Xool leen lii, ñàbb la def. Parce que Sidi Biram, ah nii laa bëgg. Coow leen, ah coow leen ci waay, wax leen ci. Waaw, barke Sidi Biram, lii laa bëgg, coow leen. Ah. Gars yi, tapote leen waay. Yéen a may dégg. Non, non, fàttewuma kenn. Laa ilaha illallah. Lii ma yor yow kaala, man yorontuwuma de. Lii ma yor nii kaala yow, kaala laa yor. Noo yorontuwuma, déedéet, dama koy sirote ndànk-ndànk. Kaa doo ko yàkkamti, kaa doo ñëw rek doo ko gëm mu dem ci suuf, déedéet. Doo koy, danga koy, boo ko defee noonu day yomb. Defee noonu loolu day yomb yow tamit. Loolu kenn du ko def. Tapote leen rek ngeen partagé, maa ngi ñëw ci yéen. Nee naa leen tey dimanche la, tey kay moom, tey ñun duñ bàyyi dara, lépp la ñuy wax, lépp la ñuy teg ci taabal ji. Tapote leen ngeen def ay demande, ma yégal leen. Tapote leen ngeen def ay demande, naa leen yégal incha Allah. Tey sama manager Ndiaye, sama manager, xaaral ma déglu la. Manager moom da lay teg ci axe. Wax nga dëgg de. Xoolal gars yi, déglu leen sama copain bi, déglu leen sama copain bi, dafa ma envoyé message di am lu ma fàttali. Kii moo réew nag, déglu leen ko, ma nga ba France.
Boy Bada, yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen bi nga amuloon parfum yi ngay histoire moom, gars yi naan ma dawal sa copain baa ngi xeex. Ma ñëw ne la booy la nga ne donc ameel xaalis, suñu xeexee dootu fi ñëwati, uniquement pour bañ kaa fay. Yàgg ngaa client de, barki Yàlla.
Wallahi wax na dëgg, barke Alxuraanul karim. Sama xel mi, xel mi ma wër. Maanaam lii mu wax nii dëgg la de, fàtte woon naa ko, mais nii la demee. Maanaam xale damaa yàgg nekk plaignant, mais xam ngeen tamit càgga ji dañ lay topp ba nga sës, parce que da ngay gis Mara du peuple nii rek nga ne Mara du peuple raam jeexul, ñëw may jënd ci bagage yi, di jënd ci bagage yi, di jënd ci bagage yi, te man fóonuma, raayuma, dafa metti. Gars yi, loolu mettiwul. Dernièrement bi nag ma leb ko, récupérer la ma joxe woon, mu ñëw, xoolal, ma attaqué ko, mu attaqué ma, xuloo, ma sampal ko xeex. Sama waa ji comme du nëbboo, xam nga man lépp dama koy wax, man nii laa ma sa mel de, man lépp dama la koy wax. Man fi mu toll lu ma mën a complot, ah, dama la koy wax, dama naan la lii maa ko complot wala lii du man. Man moom su ma naan la man la rek man la, su dul man dama naan la du man, dama ko complot, combine la. Copain bi ma ne ko copain kii bàyyil ma xeex ak moom, dama ko ameel bor te amu lu ma ko fayee, maanaam man du ma fay, moom xam na ne du ma fay, fas yéene maa fay, du ma fay, mais su ma xeexee ak moom nii indi xuloo tàppaas, xam nga jeu film nii, non dootul ñëwaat, bor bi day jeex. Billaahi dëgg la de, lii nii mu ma wax nii, barke Seydina Muhammad dëgg la, mi ngi nii, wax na dëgg, dégluwaat leen ko.
Yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen bi nga amuloon parfum yi.
Gisoo.
Ngay histoire moom, gars yi naan ma dawal sa copain baa ngi xeex. Ma ñëw ne la booy la nga ne donc ameel xaalis, suñu xeexee dootu fi ñëwati.
Uniquement pour bañ kaa fay. Yàgg ngaa client de.
Kii mën na laa wax ay conteneur ci man ci xeet yooyu. Am na ci boo xamante ne moom benn waay sama kër la ñëw moom naan damay fayeeku quoi, barke Sidi Biram. Yat laa ko génneel, yat laa ko génneel di ko dàqe ji ci koñ bi. Tout sauf sama kër moom, sama koñ moom doo fa ñëw moom. Moom lu ma la mën a def non, sama koñ moom boo fa ñëwee rek nga xam ne cagalaa maa réew. Sama koñ non, sama koñ moom doo fa ñëw di mu indil biri moom. Sama koñ moom booy dugg may génne jaasi wala yat, ça dépend ci yow lu yaay xool bu la neex. Te buñ xeexee bor bi day jeex maanaam. Oh, gars yi trian wuñu sax, barke Sidi ñi trian. Gars yi trian wuñu sax, trian dafa am yoon. Xanaa xamoon ne noonu la koo amee bor, imagine rek boo xeexee ak moom, waaye bor bi day jeex, fay kay dootu jam. Di nga amee nit ba pare ngeen xeex mu pañal la, ngeen xeex xuloo jàppal bàyyil muy ñuy fayee ko, kenn du fay. Barke Sidi Biram boo xeexee mu jeex bor moom. Ah yow bu la borom poñee fi mu toll nii, borom bor bi bu la poñee dong nga yëngatu sa mbubb xotteeku, gars yi jàppal bàyyil, mais mënatu laa yóbbu police parce que moo la njëkk a poñe xotti sa yére, wax ji day jeex. Te am na ñoo xam ne xam nga fu xuloo xasa am dañuy siisu, dañuy mer. Waaw, am na ñoo xam ne yaa ma gën a xam, dañoo bëri jom. Léegi tapote leen ngeen partagé, ngeen def demande ma yégal leen ñu ambiance tey dimanche la. Kaa bi dama kaa bi kaawu Pascal bi dama leen a ñamal un, ñamal leen deux, ñamal leen trois. Cappali bi guddi la parce que tey dimanche la, maanaam cappali bi guddi la, maanaam 4 beeg 5 beeg 6 bi preuve sur table, lu leer ci table yi guddi laa ciy ñëwaat. Fi mu toll nii sama waa kër yi namm nan ma ambiance, dinaa tijji antenne bi ngeen ñëw yéegal ma, ma yéegal leen, ngeen wax ma nga xanaa yéen waaru ngeen ci kan moo gën a trian ci réew mi. Xanaa bu ñu doon jël ñi gën a trian, xanaa kenn du ma ci génne. Barke Sidi Biram ci li ma def ci triandaas, damaa yàgg gàddu àqu jàmbur. Barke Sidi Biram sa tëb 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 tëb, damaa yàgg mën a tooñ de, du ma ci daw dara. Bu yoboo ngeen ñaanal ma Yàlla rek, man moom ko war a gën a mën a jaamu Yàlla laa, billaahi. Dama yàgg mën a tooñ, tëdd ci alalu jàmbur ne duma la ko jox, siif, waaw, duma remboursé. Moom looy wax ba ma jël moom, noo jeex na moom, danga may rey rek, waaw, danga may rey rek, mais duma remboursé. Loolu moom sama jikko la, jikko ju bon, jikko ju bon laa yor, jikko ju ma yor baaxul de. Bintuloo gay del mais nga guy ma am na natt bu may waaj a organiser, sama natt bi Binta loo gaydel, natt bi may waaj a organiser fii ci Maroc, maay wax ak yéen. Xoolal, xaar, dama tëjoon micro kii dafa wàññeeku. Waaw, ma ne natt bi may waaj a organiser fii ci Maroc, natt bi.
Waaw.
Natt bi. Journée 5000 francs bala 30 ñëppay teggeendoo.
Waaw.
Waaw.
Loolu baax na de, bokk naa. Ma ne ko bokk naa, amul xalaat, bokk naa.
Sama numéro Wave a ngi noonu, moo nekk ci TikTok bi. Kuy dugal na nga dugal rek.
Man am naa sa numéro WhatsApp sax.
Waaw, na nga dugal
Xam naa ne nga dajale xaar bi ba mu bari. Tekkee ji ko, xam naa ak li nga fi wax yëpp nga créé natt nii tey Bada, très bien.
Waaw, non, xam nga yéen dama leen a xam, xam nga yéen dama xam ne du ngeen génn ci taatu kuy dem moo tax.
Yow nga war a créé natt nit ñi bokk.
Ah waaw, dama xam yéen, dama leen a xam, dama xam seen jikko, xam naa du ngeen génn ci taatu kuy dem, yéen rek, yéen rek. Waaye ndaw yéen da ngeen di bokk, yéen da ngeen di bokkee sax da ëpp yéen.
Non, Bada dafa neex nag. neex Nga nii rek, paa bu neex nga nii rek, toog sol sa dara takk say verre di wër koo nax.
Ah yow tamit. Sama natt su ma ci noppee nga xam ne maa mën a téye natt, natt bu jaar yoon, bu légal, nattu qualité, nattu qualité nga, waaw, nattu qualité laay def. Loolu ah.
Nattu dajale xaalisu nit ñi bañ bari nga ne vif tekkee ji ko, ku la woo téléphone du la jot. Soo bëggee mu ñëw ngeen xeex, bu leen xeexee bor ba jeex, comme ni nga ko waxee léegi. Bada yaay bandi ay Bada koo doon Bada. Bada mii.
Bañu ma ci dara.
Non nag tey da ngaa sañse de.
Barke Sidi Birame.
Ma ne ko Alaaji Sëriñ Bada, tey da ngaa sañse. Bada sa son poussin lan la Bada?
Barke yow mal xiyam asba.
Mu daal di jël bulet tojalee ko son bi def ca marron nii. Sa tailleur bi naxu la de. Lekk sa xaalis, sàccul sa tisi.
Déedéet, barke Sidi Birame.
Waaw.
Waaw, barke yonent bi. Trois pièces la de, trois pièces la. Trois pièces la de, ñetti abdu, ñetti abdu la de, des na ak caay ji mi ngi ci biir. Des na.
Maanaam ñaari laa sol des na, waaw, des na beneen bi, troisième baa ngi ca biir.
Looy wax ni sa mbasin moo doy, sa jesineer moo doy, yow da nga am xaalis temps yi nag. Tubaarikàlla sama waaj.
10 mètres la, 10 mètres la ma fay tailleur bi, 175 000 laa fay tailleur bi.
Dëgg la.
Waaw, 175 000.
Ma ko def.
300 € laa fay tailleur bi mu ñaw ko. Ñawu machine.
Wutee nga ak ay ñoom soko, wutee nga ak ay ñoom soko no stress, amuñu ay yére.
Waaw, yow damaa bokk ak ñoom. Man xanaa Xanaa gisoo bi may jógee Sénégal di ñëw, xanaa gisoo li ma gàddu yëpp?
Ay tuba yu xotteeku. Ay millions nga fa jëlee, dégg naa kii moo la ko may.
Ba pare puus ñetti sérieux, ñetti sérieux laa teg samay bagage. Dama fay, dama peese ci aéroport bi, li ma peeseel ci bagage ëpp na 400 000.
Déggal lii.
Maa la wax loolu.
Yow nit ñi dañuy dem kaso di torox, yow nga dugg fa récolter say millions, génn ñëw Maroc. Lii la Bada def ci réew mi.
Barke Sidi Birame.
Gisanteeg milliardaire ca biir prison ba, ay Farba Ngom ak Lat Diop ak Badara Gadiaga.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Waa ñu
Mais xam nga lan moo ma dal ci ñoom? Mooy bu may génn damaa yorul seen coordonnée, seen numéro.
Ndeysaan, loolu la ndeysaan, parce que nitu intérêt nga soxla woo seen numéro, seen xaalis nga soxla woon.
Waaw. boobu Waaw, xam nga ci daar daar ba, mais après dama waroon a génn jël coordonnées yi di mën di dégg, mais dama def erreur boobu te amoo koy yóbbante.
Nii la demee. Waaw, da ngay jéem a delluwaat rek, soo fa delluwaatee. Booy Jëlaale seen numéro.
Dellu fan? Dellu fan?
Foofu.
Sénégal.
Rëbës waaw.
Non, yow da ngaa bon nga teg maa ñaanal jàmm nga ak yow tamit.
Bada sama xarit nga de, yow foofu xam nga yow da nga faa war di dem. Bada, nañ waxtaan ci xel mu sedd. Xam nga lan moo tax yow da nga fay jëlee information benn.
Non, non,
Xaaral Bada, bu ma wàccee, yow sama xarit nga. Man xam naa sa dem kaso dafa am njariñ.
Yow xanaa say règle moo tardé? Xanaa règle yee tardé, da ngaa gëj a indisposé xanaa?
Non Bada, pardon waaye ba li.
Non, damay laaj, damay laaj rek. Waaw, damay laaj rek, fair play yow tamit, fair play. Da nga gëj a indisposé wala luy problème bi?
d'accord, amul problème, mën na nekk loolu.
Dafa tardé. Demal pharmacie.
Mais
Waaw, doo dem pharmacie? Demal pharmacie.
Bada mi ngi ñaaw de pourtant.
Ah, da nga sa cott ndey fële, demal pharmacie. Yaa ngi may dégg, kilifa nan kaso ak ni mu mettee. Yow koor gi daaw, Mara di peuple dafa sonn ci tëdd bi, dama sonn ci tëdd kaso nga wax dëgg Yàlla. Jamono ji moom ku may ñaanal, non yéen tamit ñaanal ma leneen waay. Yow heure bii daaw, heure bii daaw maa ngi woon ca aj ga, heure bii nii daaw maa ngi woon pèlerinage, 9 mois de pèlerinage. Gars yi dem pèlerinage ñëpp une semaine, un mois ñu ñibbisi. Ma 9 mois de pèlerinage ci saaga ndey kese ñu jaay ma doole. Saaga ndey une semaine la, une semaine la, un mois saaga ndey. Gars yi yokkal ma, prolongel ma. Xolal, non, ñii baaxuñu parce que Sidi Birame dañu prolongé sama séjour normal ba pare atte nan ma de, man atte nan ma de. Xam nga ñaata ma tëj? 6 mois. État Sénégal moo ma ameel 3 mois, war ma ko fay te fayuñu ma ko. 3 mois la ma état Sénégal ameel te fayuñu ma ko. Gis ngeen Sénégal dañ lay xañ sa àq ak yelleef, tëj la ba damm caabi ji, xañ la sa àq ak yelleef, ameel la 3 mois. Buñ ma ko fayoon nii nii ci korité gii soxla naa ko, ndax war naa jëndi ginaar, war naa joxe ay ginaar, te maa ngi nii dërëm yoruma ko fi mu toll nii. Billaahi. Mais sama patron yooyu moom wax na dëgg, Farba Ngom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ak président Lat Diop ak Badara Gadiaga, ñu tekki seen bracelet yi. Ñii kenn waru leen a téye parce que ay borom njëriñ nan. Ñii toj nañ Rëbës de, génne nañ fa ku ne, jëlal fa nit ay avocat, wutal fa nit lu ne, def fa ay climatiseur, yokk fa ay néeg. Gars yi ay jàmbaaraan de, billaahi. Lat Diop mi rek génne na fa benn Camerounais bu yàggul dara. Camerounais bi woo na ma, ñoo bokkoon chambre maak moom, chambre 48 nan nekkoon, parce que Sidi Birame. Gars yi ay jàmbaaraan de. Xanaa xamoo ne Jomaay bu bëggoon réew mi dox, day jël homme d'affaires yi, borom xaalis yi, xoolal, woote leen réunion, woo leen waxtaan, ñu xool naka nañ mën a yëkkati réew mi. Mais jël say ñi war a développer sa réew, war ko yëkkati, nga tëj leen ci kaso bi te toppoo leen dara. Ànd ceeg juge Idrissa Diarra mu dëgg ci tànkam te kenn toppewu leen, defuñu dara. Sàcc da nga koy xàmmee. Lat Diop ku ko xool figuraam, galaam, fullaam, faydaam, xam ne kii du sàcc. Moom dalee liggéey ba tey du léegi. Façon banque bu ne jaar na fa, façon bu ne jaar na fa, te du yëfu état. Bi mu duggee ci état yàggul. Farba Ngom même chose, dafa yàgg a xoslu. Badara Gadiaga gis ngeen ko, nitu jàmm la, fa mu dëkk ñëpp a ko bëgg. Billaahi, ñu jàpp ne ku ràpp ci kaso bi.
Parce que lii ñu ko def, takkal bracelet ci wax kese dafa ñaaw. Wax kese, diffamation, injure, 6 mois la. Maanaam diffamation, injure, 6 mois la. 6 mois la war a yem la yem. Mais jël la yóbbu la instruction, xam ne mu xam ne ñu ngi lay jaay doole, mënatul laa téye ca kaso ba, ñu génn la yóbbu la sa kër, war laa bàyyi nga dem, ñu takkal la bracelet. Mooy li ñu def Badara Gadiaga ak Lat Diop. Sénégal kañ lay dem? Sénégal kañ lay avancé? Billaahi du dem. Sunu ponkal yépp ñu ngi jàpp ñu téye. Moustapha Diop ku baax koo xamante nii ba mënee cëpp ci kaso bi keroog, parce que ay 3 heures, ndax ba ma njëkkee dem dama nelaw bu biddanti, yeewu ay 3 heures dem ci bitig bi taseeg Moustapha Diop, ñu nuyonte, may dem mu ne ma kaay añ, ñu tekki bool bi. Ma ne ko noo baax na baax, mu ne ma noo kaay, ma toog ci boolam añ ba suur. Mu ne ma defaral lis nga jox ma ko, nga wax ma laag lan nga bëgg, ma wutal la ko, wax ma li nga bëgg yépp de. Ma ne ko waa baax na. Ba léegi nii joxuma ko lis. Badara Gadiaga chaque guddi mu envoyé mbuusu dibi ak KFC ak mbuusu fruits yi. Garde yi sax doon ci daan lekk, barke Sidi Birahim, parce que mënuma ko jeexal. Su ñëwee man ak chef de chambre bi ak homme de chambre ñoo koy bokk chaque guddi. Lat Diop chaque jour mu yónnee ma boolu añ, bu ñëwee man ak jelmaane ñoo koy bokk, barke Sidi Ibrahim. Farba Ngom noonu. Ñii Yàlla leen Yàlla defal jàmm, te du man rek leen ko defal, ñeen ko defal ci kaso bi ñëpp. Dama ci gën a rëy làmmiñ rek, mais ñëpp noonu la leen doon def ak ñoom. Ñii Yàlla leen Yàlla defal jàmm ba Yàlla tegge leen nattu yi. Àdduna nag Yàllaa ko moom, àdduna Yàllaa ko moom, waxul kenn dara. Waaw, Jomaay moom dig ñu may ci nii wala ci naa, yàggatul dara. Yow dig ñu may ci nii wala ci naa, loolu par force la, amul sax xama dem te ñëw. Nit boo mënul da ngay bàyyi, jox nañ la réew mi, munoo, da ngaa tële ba sénégalais yi, africains yi, tubaab yi, ñëpp xam ne ne yow munoo, bàyyil, da nga tële, dara doxul, rien ne va pas. Ceeb baa ngi gën a seer, diwlin bi lépp foo laal, baykat yi ñi ngi jooy, ñëpp a ngi jooy, tukkikat yi ñi ngi gën a tukki. Nee nan la diaspora bond bi lan la joxoon sax ba léegi gisuñu ko, teguñ ci bët. Diaspora bond bi ñi cotisé woon, nee na lan la joxoon Jomaay pour nga rembourser leen ko, delloo leen ko sax, yaa problème. Munoo, da nga tële, bàyyil, moo gën nga jàpp ponk yi tëj leen. Ah, waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, tapote leen gars yi, dinaa leen yégal. Tey dimanche la de, tey moom maa ngi fi ba ci kanam. Tey demaguma de, maa ngi fi ba ci kanam ak yéen. Tey dimanche la, am na lu ma leen nàmpal. Bu guddee incha Allah rabbi, jàmm ak salaam, ma ñëw ci 4 bi, 5 ba 6. Dama ñëw wax leen 1, ñamal leen 2, ñamal leen 3. Man nag coow, comme ni ma ko waxee rek, damay décortiquer. Man farluma kenn, ci digg bi laay nekk. Ku tooñ ma ne diw moo tooñ. Farluma Pascal, farluma Pambaay. Damay décortiquer ñaari version yépp laa leen di tegal ngeen déglu. Danaa ñëw ci bu Pascal de, danaa indi version am tegal leen ko. Guddi nag laa koy ràcc ñu mbeeraay, parce que fi mu toll nii dama xaw a xiif. Te wax condition la, dafa metti de. Wax condition la. Man sax xam naa du ma wàññi dara, ndax man macha Allah sama biir gis nga ko, biir bu rëy laa yor, yor ma biiru ndaw yooyu. Waaw, mais dafa metti. Léegi damay ambiance rek, ñu waxtaanee ko ba ci kanam. Waaw, dëgg Yàlla. Mais nag maa tane ñu bëri, ndax Sénégal bëri nay sàcc ki triant de. Te xoolal, duñ fësal seen bopp, duñ def ni Mara du peuple di def de, xalaatuñ ko. Mais bëri nay dóorkat de. Man bëri na sàcc yu mag yu ma xam ci réew mi, sàcc yu mag. Ñii ñi ngi gérer ay station, ñii ay ingénieur, ñii ay banquier, te ay sàcc nag de. Yor yi soxna, yor yi jabar, yor doom, ñi respecté leen. Moo tax gis nga Sénégal fii kenn mënul xas kenn. Def leen attention de. Léeg-léeg ma dégg ñu naan xanaa xamoo ne bu la saytaane jayee ba nga taseeg Mara du peuple ne ko nangam pour jéem ko xas, noo wóorut bu ci dugg. Wala nga gis doomu sëñ Bada bëgg ko xas, noo wóorut bu ci dugg, parce que mën nañ la wax loo xamante ni sa dund mënoon nga ko bañ a xam.
Déggoo ma de, man dama xam ay sàcc yu mag ci réew mi, ñoo xam ne bokkuñ ci état, nekkuñ ci état, mais ay sàcc na ñoom ay sàcc na, amuñu problème boobu. Bu ma leen woowoon téléphone léegi ne leen sàcc nga, mun la wax sàcc laa. Ñoom ay sàcc lan, ay kilifa ponkal ci réew mi, xam naa leen. Am na ñoo xam ne ñi ngi fréquenté ci yenn barab yi, du ma ko tudd parce que xam naa boo tuddee yenn barab yi léegi ñu woo ma téléphone, parce que xam naa gars yi léegi ñu woo ma téléphone ne ma fi nga tudd nga bëgg ko tudd te jotewu ma ak ñoom dara, comprendre nga, kon du ma ko tudd. Mais réew mi bëri na sàcc de, sàcc yu mag waaw. Ba su Mara du peuple ngeen xam rek, mais réew mi bëri na sàcc de waaw.
Non, beneen laa.
Ah, Ameth Ndiaye, da ngaa indiwaat beneen, xaaral.
Paa bi dëkkoon unité 22 te jóge woon France, indaale ay matériel am.
Déglu, déglu.
Mooy poste suuf.
Xoolal kii moom damay topp, sama xarit la, sama xarit la, mi ngi France, ñoo fowandoo def lépp, moom damay topp, doomi xaj la. Yaa ngi may dégg, ndax problème yu bari daaw ko umb, ndax mécanicien la ca koñ ba, sama buntu kër lay liggéeyee. Maa ngi moom tamit ñoo doon nekkoon ci mécanique bi, ndax su ma jàngi wutoon ci mécanique bi laay nekk. Damaa yàgg bëgg dërëm, man lu may may xaalis rek maa nga ca démonter ay pneu ñu neexal ma, démonter batterie, yóbbu batterie bi ñu chargé ko, ñu fay ma sama xaalis, may dem bay wàccee boîte. May dem comme man maa dëkk ca koñ ba, mécanicien yi bu ñu ñibbee seen kër wala ñu dem feet, kenn du fa nekk, menn man maa fay nekk, damay defar sama kees gu baax teg ko. Bu mécanicien yëpp demee tabaski ji, man fajar damay teel a yeewu teg sama kees, car rapide wala njaga njaay bu ñëw am problème boîte wala dara, ma wàcce ko tegal la ko, dem Colobane wala défoncé lijjanti ji pièce bi, noonu laay dem. Man damaa teel a bëgg xaalis, waaye nag jàmbaar laa, gaynde laa. Nee na mi ngi may fàttali beneen bii mu may fàttali ne wax na dëgg de, benn paa bu jóge woon France. Déglu leen, déglu leen message bi, kii mooy doomi xaj.
Non, beneen laa lay joxaat. Paa bi dëkkoon unité 22 te jóge woon France, indaale ay matériel am.
Wax na dëgg de.
Mooy poste soudeur bi.
Waaw.
Da nga encaissé ko ba pare bañ kaa fay. Paa bi naa ma sa copain ñëw na ba sama magasin, mu ubbil ko ko, mu jël sama poste soudeur. Bu ba léegi maa ngi koy woon, nangu maa jël.
Waaw, wax na dëgg de.
Ma ne ko ñàkk nga de. Liggéey su la xasee encaissé.
Kii wax na dëgg, kaa ma leer leen ko, lii benn paa bu jóge woon France la. Paa bi ñëw, ñu tase ci salle de musculation bi. Xam nga rek man dama yàgg mën a duul, te damay duul duulu professionnel, maanaam duulu harmonie. Samay duul gone attanu ko, mag sax attanu ko. Lu leer laay teg ci table ji, lu wow kenn du ko dindi. Xam nga rek ak ni may solo yooyu, man yoruma dërëm de, mais damay sañse clean nice, mais yoruma dara. Yàllaa ma bindee noonu, boolewu ma ci, binduma ci ñu am, boolewu ma ci, ma gëm Yàlla. Mais defal na ma pexe trian, dama trian, ni ma trian sax dafa ëpp. Paa bi ñëw, ñu tase saal, ñu waxtaan, mu ne ma moom jabaram nekku fi, waa këram ñëpp a ngi France, kër gi kenn nekk. Ma ne ko ah bon père, mu ne waay, ma ne ko mais ah paa bi bëgg ma lool, estimé ma, ñuy waxtaan. Paa bi yóbbu ma këram, te paa bi xamul ne ku mu yóbbu këram sàcc la. Paa bi xamul ne ki mu bëgg mu conseillé ko, bëgg mu conseillé ko, xamul ne sàcc la. Paa bi xamul loolu. Sawaay ma mel ni seet bu bees ci kër gi. Paa bi wan ma machine yi, ne ma soxnaam moo ko moomoon, ay machine u ñaw. Wan ma groupe électrogène bi, ne ma sax groupe bi da koy jaay. Ma ne ko ah bon, mu ne waaw. Ma ne ko baax na, groupe bi ñaata? Mu ne 30. Ma ne ko am benn problème. Yàlla mi dara tëwul, maanaam paa bi dem naa ba mu defal ma accès ci kër gi, nga xam te ne daanaka sax damaa yor caabi. Benn jarbaatam bu jigéen moo fa nekkoon. Femme bi moom xaw na maa xam parce que ñoo koñ bi soriwut. Femme bi bu su ma ñëwee day fas kanam gi patt pataaral. Su ma ñëwee ne ko mais mami ça va, nu nga def, naa nga jéem a kafa moom, xam nga rek indi affaire u ñàkk jom, mu xaw a fas kanam gi. Xam nga jigéen ñi, waaw, dañoo mën a caga cagalu. Waaw, su ma ñëwee wàccee kii fii, nooyal fii, kii fii rek mu aju. Mais paa bi man la teg ci kanam parce que xam naa ne comme nekkoon na France bàyyi fi ndaw si, am na lu ko naqari ci kër gi, te ndaw si amatul communication ak paa bi. Ma ne ko tey mu neex de. Paa bi jox ma groupe bi, ma dem sama benn waay waxaale ak moom 150 000. Waa ji roof ma tàngoor ci saase. Waaw, man sama njënd ak njaay moom noonu la. Man moom boo ma nangoo roof tàngoor rek ma bàyyi fa marchandise, boo nanguut a roof tàngoor ma jël samay bagage dem feneen. Moom koy faw nga dagg njëg gi. Ki ma ko jaay tamit ab trian la. Xam naa ne bu la amelee problème la pour nga jot, mais Mara di peuple moom naka jekk ak koo mën a doon boo ko amelee di nga ko fay. Bu la amelee kay nga dul jot, Mais boo ko amalee moom, non, danga may fay man, ndax man bañu ma ci saala yaay deer. Xam nga ne kuy amel nit di xeex ak moom pour bañ a fay, waxantuma nga amel ko yow. Waa ji roof ma tàngoor, jox ma 100 000 francs, mu des 10 000. Mën naa ko fa bàyyi, garaaw du sama yëf di alalu sàcc la. Maag paa bi, maag paa bi chaque jour: booy foo toll doo jaar? Ma ne ko maa ngi sali. Booy foo nekk? Ma ne ko maa ngi Tuubaa ci liggéeyu sëñ bi, sëñ bi ma fi téye temps yi, dekkuma fenn. Xoolal, maay wax loolu di wax loolu, dox ba taseeg paa bi sama koñ. Paa bi ne ma taroliis bindee ànd ak beneen paa, beneen copain paa am la àndal. Man daal maay génn ci kinkaar bi rek, paa bi ne ma taroliis, ma siggi rek yem ci moom. Eh père, mu ne wax, ma ne koy pourtant sa kër laa doon jëm. Xëy nag ma ne ko père, sa kër laa doon jëm, maa ngi nii egsi naa. Ki waaye yow xoolal, gën a tàngal yaram paa bi, ne ko yow père, waxuma la dara, mais ki jënd groupe bii nee na sax dafa bëgg am sa contact, explique ko koy affaire, fexe ba rëcc ci coow li. Maag paa bi ba tey jotul dërëm. Sama copain bi la dem di ko kalaame, wax na dëgg, copain bi ma envoyé message yi, moom la dem di ko kalaame. Foofu moom groupe ba laa fa jaay ak ay tiisi, tiisi ya nekkoon ca kër ga. Xam nga jabaram dafa yoroon ay machine tailleur doon ñaw. Tiisi yi moom yépp laa jël, ay tissus de valeur, mais paa bi xamul tissus yi. Xam naa ne après lay coow loolu di démarrer, parce que femme bi bu ñëwee war a seet tissus yi du ko gis, paa bi du xam fu tissus yi jaar lay kër gi di tàkk. Mais man boobu sama yoon nekk ci tissus yépp laa ba ramassé. Maa ngi wax ak yéen de, wax na dëgg de. Xanaa maa tiriyaa nga ñaanal leen ma mu deñ nag. Waaw, ñaanal leen ma mu deñ nag. Mën na nekk, Yàlla lu mu def mën na koo dindi, parce que Yàllaa ma bindee noonu. Waaw, ma yor xelum tiriyan rek. Dégg naa nag am naa sama benn maam joo xamante ne nii moom laa xaw a ndirool, moom laa xaw a donn. Sama maam jooju trian international la woon, moom du laal suuf. Sama maam jooju da doon carte xaalis, mais bu carte ba jeexal ak paawu naar yi, bu jeexalee, sama maam yorutoon de, maanaam moom tamit dafa pauvre woon. Dégg naa yorutoon, da doon taqale rek, maanaam ci liggéeyu maçon yi, manœuvre maçon la woon, da doon manœuvre ci tubaab yi ak ci nit naar yeeg yooyu. Xam nga jàngul métier. Man sama maam jooju jàngul métier. Xam naa ne fils à papa la woon wala fils à maman la woon, parce que nit ma ko waxee kilifa la woon, mais nanguwuta am métier. Mais manœuvre na ba am métier. Léegi da daan taqale nag, mais dafa bëggoon carte xaalis. Léegi bu ko paa yi dàqee ba mu jeexal, amul ku ko lebal, parce que wóoluñ ko, jubut, kenn du ko lebal. Xam nga ko jubul moom kenn du la lebal. Kan mooy xam ne kii jubul nga di ko lebal? Doo ko def. Boo ko lebalee kay mooy ñàkk nga. May ko ko wala sarax ko ko moo gën a yomb di, wala moo gën ngay pare di kalaame di. Mara di boolu xam nga ne ku ko jox lew na ko doom day rees. Waaw, sama maam jooju bu jeexalee day dem ca àll ba for ay xottu biteel, xottu biteel lay for, dëbb ko ba mu xaw a mokk, mu jël ko def ko ci yére bi nii. Xoolal nii la koy def, ëñ ko nii. Bu ñëwee ba jub paa yi di ko yëngal naan ko keleng len keleng len. Gars yi xoolal paa yi di commencé compter xànjar gi, naan ko gii per fi mu toll nii temps yi moom cap nga moom, loo yoraat loo indiwaat, mu naan keleng len. Noonu lay naxee paa yi di leen dàq naan leen tuq, paa bu mu dàq naan ko nel tuq, di leen dàq naan leen paa bu mu dàq naan leen tuq. Noonu lay roppetee paa yi ba paa yi jeexal. Kooku laa niru, kooku laa doon moom. Dégg naa sax ñu nuroo gàttaay maa moom, parce que man sama papa gàttut. Man sama maam laa jël ci forme, sama maam laa jël ci kanam, dégg naa moom laa jël ci gàttaay. Man niruwuma sama papa ci jëmm ci dara. Maay wax ak yéen. Dégg naa dafa luusoon paa boobu. Sama maam jooju moom Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Maa ngi lay ñaanal nag Yàlla yërëm la, xare la àjjana, wax dëgg Yàlla. Ndax nag néew yi dañ ñoo jiitu rek, mais ñi ngi ñëw, demal maa ngi ñëw la. Ñun nag ñoo ngi fi, mais xam na ni dinañ ñëw moom. Yàlla na yeex nag, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, ndax bakkan bu mos dund dana mos dee. Maa ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla yërëm la. Sama maam jooju moom wax dëgg Yàlla il a assez fait. Doomu xaj la woon, dégg naa de. Li mu def ci carrière am dafa bëri, dafa mës a dëng. Moom laa ndiru, waaw, moom laa ndiru de. Waaw, pourtant tijji naa antenne bi de, tijji naa ko de. Tapote leen, dinaa leen yéegal. Tapote leen. Ahmed, Ahmed, xanaa doo dolliwaat nag, xanaa boobu foofu la yem.
Doo dolliwaat moom.
Sëñ Bada.
Waaw. Am naa sama tante joo xamante ne tamit dafa tiriyan. Tante moo ma yar nga moom it mook sama moom sama jikko maam la yor, moo am jikkoy papam la yor, dafa tiriyan. Sama tante jooju moom bañ na ko fu muy dem sax buñ ko dee may xaalis fa lay dem fu muy dem. Maanaam li ma bëgg a wax, maanaam dafa mën a dox mbokk, dafa mën a dox mbokk, mais du dem ci mbokk yi amul dara. Moom do mën a dox mbokkam yépp mooy ci mbokk yi am dara yi fa lay dem engagé feeñal mbokk génne ko fa ngay koy may muy ñëw, mais dafa tiriyan. Dafa am bind la, Yàllaay binde, bind la rek, du dara. Man du gàcce ci man de, Yàllaa ma bindee noonu. Waaw, parce que tey sama mag bu jigéen a ngi nii, kuy dénk ca koñ moom ngay dénk, du lekk xaalisu jàmbur, du lekk yëfu jàmbur. Sama rakk bu jigéen tamit noonu, yor nay natt. Mais man Mara du peuple, Mara du peuple, ku ñëw ci kër ga sax di indi natt, boo ñëwee gis Mara du peuple da nga koy teggi, da ngay nuyoo rek, salaamaaleykum, ñun la Mara du peuple ne la maaleykum salaam, looy def nga ne ko dara, daal di continuer dem. Mais Mara du peuple natt kër ga sax kenn du ko jox. Man nattu kër gi sax ba ma ko joxee moom problème day am, parce que loolu moom maire bi da lay teel a prévenir. Waaw, ne la nag sëñ Bada moom dëgg-dëgg mooy kilifa kër gi, waaye jubul de. Waaw, kilifa la nag, mooy kilifa kër gi, waaye nag kilifa gi daa dëgg. Waaw, lii la Yàlla dogal, nangu rek, àdduna amul solo di. Nul n'est parfait, amul benn kilifa bu jub. Am na kilifa yoo xamante ne ñooy kilifa kër ga mais ay sàcc la. Am na kilifa kër ñoo xamante ne ay kilifa nan, ñooy kilifa kër gi mais ay trian nan. Comme ni ngeen gisee ci kaaw Pape Cheikh Diallo nga xamante ne góor jigéen te kilifa la woon, loolu la rek, jikko la rek, kenn ku nekk sa jikko. Am nay kilifa yoo xamante ne fi mu toll nii bu heure julli jotee ña ñooy jiitu de. Instant bi ñii ñi ngi gëdd madam naan ko tegal ndogu li te ay sàcc nan. Billaahi, xam naa si ñu bëri, loolu Yàllaa koy def, bind la rek. Waaw, su ma Yàlla bindoon ma jub tamit noonu laa koy waxee. Ndey Xade ngi sama mag ji moo ma yar, dañ daan xeex Ndey Xadi nii, waaye dama daan duma rek ndax moo ma mënoon.
Sëñ Bada day wax dëgg, amoo benn mbokk bu trian.
Yow xam nga ko Yow sama tante ji may wax te mu trian, xam nga ko du ak trian.
Yaa gën a sikk seen famille. Amoo benn famille bu trian, yaa gën a sikk seen famille.
Yow xam nga ko sax.
Yow kese yaa ma sikk.
Ay Ndey Xadi leen xeex ci këru àdduna. Man tey jigéen ñi rek laa doon xeexal, yow laa doon xeexal. Malaado mooy doomu aas yi, doomu aasi lawbe. Ndeysaan gaañu na tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moom laa doon xeexal ak jabaru Taala Moroon, ñaari xale yu jigéen yi dëkkoon foofu te pankoon. Ñoom man jigéen ñi rek laa doon xeexal, xaw ma nu mu demee noonu.
Amoo benn mbokk bu trian, yow kese yaa sikk seen famille.
Ah, yow xam nga li ma laa wax. Jigéen ñi rek laa doon xeexal, waaye dañ ma daan dóor dóor yu metti yoo xam ne damaa yàgg mën a tooñ tey tooñ jigéen ñi.
Yow kese yaa doy waar, sa yaa jàmbaar ba yaa liggéey ba am L+1 Parcelles Assainies. Bàyyi ni nga mel, yow kese yaa sikk.
Ah waa sikk kay li kenn du ci mën dara.
Sikk bi kenn xamul foo ko jëlee.
Ndey Xadi Ndey Xadi moom Ndey Xadi li ma li koñ bi ñëpp dañ maa bërgël.
Génn ci li nga nekk nii.